Leen mën a sol ngelaw, kenn du leen mën a kortu, kenn du leen mën a ka affaire mystique, maanaam day mën a tëj ci ñoom, ñuy soog a mun a jàll. Message bi bu fa àndul ak nga mën a tëj mystique bi, maanaam tey li ñuy wax seen comme bu dee Afrique fii ñu naan la bu ñuul bi, seen pexe yooyu nga xam ne mbirum seytaane la, ñu ne sol la ngelaw, korte la. Boo demee ci yenn dëkk yi da ciy fës lool. Waaw, loolu la incha Allah. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Yooyu yëpp pour nga mun ci mucc, maanaam tey ji boo nekkee muslim, xam sa taxawaay, Yàlla jox la garde corps, loolu Yàlla moo lay aaral boppam. Waaw, loolu la incha Allah. Doo am benn problème daal ci gàttal. Kenn mënu lu lay dal, Yàlla moo la koy teg. Waaw, su ko defee say nattu nag moom ci côté Yàlla lay jóge. Yooyu nag moom day ñëwee façon boo xam ne day ànd ak sutura, day ànd ak dal. Kooko waxul du ko xam. Da ngay yore tawat boo xam ni kooko waxul, koo jàkkaar loolu ne ko man mii nangam moo nekk ci man, doo ko xam. Waaye bu dee boo xam ne ci côté seytaane la jaar, day mel ni jabarkat buy dee, day mel ni awliya seytaan bu war a jeexal. Waaw, loolu la incha Allah. Mun nga tëdd fii 5 at, 6 at yoo xam ne fi nga toog ngay def sa lépp, noonu la jinne di jàmboo. Voilà, raxan rax sa yaram yépp. Waaw, noonu ngay nërmeloo, macha Allah. Waaw, su ko defee fi nga toog, loo mënoon ci jaamu Yàlla nga tële ko. Yàlla du demee noonu ay mbiram. Waaw, loolu la incha Allah. Déedéet, parce que màgget du feebar. Waaw, loolu doole ji wàññeeku la. Voilà, kattan gu wàññeeku la, comme jant ni muy wàññeekoo ak ni muy fenke. Waaw, loolu la incha Allah. Nit noonu la mel. Waaw, bëccëg bi ni muy mel. Waaw, loolu la incha Allah. Waaw, loolu la incha Allah. Waaye nga bokk ci ay tuur, famille bi yoroon ko, say maam amoon ko, yooyu yépp fi mu nekk nii, boo xamee nooy taxawee sa diggante ak sa borom, ni ko Yàlla waxee ni moom ku jige la, képp ku ko woo dina la uyu, waaye na fekk moom nga jël uyu wooteem, ànd ak gëm ko, mu dimbali la. Voilà, gis na ko bu baax. Kon da ngay mucc ci lépp lu shirk, shirk billah. Boo ci muccee, Yàlla borom bi tabaraka wa taala moo lay teel boppam ci lu yomb. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Léegi nag boo jógee ci wàllu shirk nag, am na yeneen bàkkaar yoo xam ne yooyu sa diggante la ak sa borom. Waaw, loolu la incha Allah. Waaw, ci yooyu yeneen sens yi la. Loolu la incha Allah. Mais fi ngay amee court circuit direct ba doo am sécurité, day fekk boobu temps maanaam ngay bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ak bu mu mën a doon, maanaam bokkaale la, shirk la. Boo ci muccee rek, si li ngay wax sa borom ci iyyaka na'budu, xam nga loolu moo tax toujours ñuy wax ne ku mucc ci shirk fekk yaa ngi ci diine rek, Yàlla defaral la boppam ci lu yomb, parce que daf lay teg ci yoonu siraata mustaqim, ngay bëgg lu baax di bañ lu bon. Sens boobu ngay ñëwee, da ngay mel ni comme ni ñu opéré yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, ci sa borom ngay inspiré woo direct. Loolu mooy li nga lu ci bokkul, maanaam tey boo dajeek moom, même boo gisul ñu def ko fenn, da nga koy xam, da ngay xam ne lii bokku ci, da nga koy am yëg-yëgam. Waaw, loolu la incha Allah. Muslim bi noonu la. Waaw, moo tax ñu indi 12 personnes yi nga xam ne, mais 11 yi nag moom, képp ku ci say maam amoon ay xàmb wala mu doon ko liggéey wala yu demee noonu, bu la jinne yi tatafoo dañ lay jàpp. Maanaam bu ñu la bëggee contrôler, bu ñu la bëggee yàq, dañ la yàq ci seen race boobu, ci famille boobu. Waaw, loolu la incha Allah. Parce que ñooñu noonu ñaare, boo njogaanee sa, boo nekkee ci biir diine njogaan ko, da ngay feebar, da ngay am problème, da ngay tële ci lu bëri, sa lu bëri day yàqu. Waaw, sa lu bëree bëri day yàqu. Waaye nag bu fekkee ni par exemple set nga wicc ci wàllu shirk, Yàlla moo lay teel boppam, lépp lu lay dal Yàlla moo la koy teg. Waaw, loolu la incha Allah. Boo tëlee ci bokkaale, xam luy bokkaale, nga mucc ci. Waaw, foofu mooy bunt bi. Waaw, su ko defee subhanahu wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pare nga pour ñaan nangu ci yow, pare nga pour say jaamu Yàlla jàll. Waaw, mu ngi noonu incha Allah. Ku mel noonu kooku lu koy dal Yàlla moo koy teg. Waaw, loolu la incha Allah. Mais nag boo nekkee ci diine ba pare nag di bokkaale, say maam amoon ay xàmb wala moom pacte ak jinne wala mu daan liggéey ak jinne, weesuwuloo maanaam mu yàq la. Waaw, loolu la incha Allah, yàq sa njaboot. Waaw, topp la di la jéem a tatafu, loolu moom day am. Waaw, loolu la incha Allah. Waaw, wa taxuzu min dunillahi alihatan la lahum yunsaruun. Da ngeen di jël ay mbir di ko jaarale sama diggante ak yéen, yaakaar ci loolu ndimbal, mooy affaire xàmb yi, suñu taatu guy gi, suñu wanag wi. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu incha Allah. Waaw, suñu xàmb maam yi yu demee noonu, suñu tuuri maam yi, yooyu bagage façon yooyu. Waaw, loolu la incha Allah. Yooyu noonu gis nga ay jinne ci nekk, mais du bant ba ngay gis, du ndaa la nga fay gis, mais foofu poste la boo xam ne fa lañ lay noggatoo. Moo tax Yàlla mu ni laa yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun. Day laxasaayu ba dëgër ca day xeex. Mooy ay 74 bi nekk suratu Yaasin ak 75 bi. Waaw, foofu la Yàlla wane ni day toppaate yooyu ñu doon yaakaar noonu, ñoom maam yi teg ko foofu doon ko jaamu noonu. Nañu bàyyi xel ci ne maanaam tey moom day xeex. Xeex bi nag mooy ñooñu ay mbindeef lañ yoo xam ni jinne mooy tekki mbindeef bu nëbbu. Ca kuur gi ngay gis, taatu garab gi wala ndaa loolu ngay gis noonu, la koy contrôler, loolu mooy jinne. Waaw, su ko defee nag képp koo xam ni da nga bokk ci famille boobu, maanaam tey ji bu gisatul maam, yaa ngi dégg, mun na jàpp sët wala mu jàpp yaay. Waaw, loolu moom dafay am. Waaw, loolu la incha Allah. Waaw, su ko defee nag boo leen nangulee, mu mel ni lañ la tegoon charge boobu fekk yàquguñ la daal.
Maanaam mu daal di bàyyi, nga jàpp ne ah kon lii dama ko war a yor. Léegi nag sa diine mooy problème bi, parce que yaa ngi jaamu mbindeef, waaw, yaa ngi ci bokkaale gu rëy. Loolu mooy xërëm bi, loolu mooy xërëm bu ñuul bu nëbbu bi. Waaw, bokk la xërëmu statue nga xam da ngay jàkkaarloo ak moom nii, waaw, donte seytaan dina la nax foofu, yaa ngi dégg, waaye bii bokkul ak bee ba tey. Waaw, mu ngi noonu incha allah. Su ko defee bii famille bi la ko fa dugaloon mën na nekk pacte, la ko fa dugaloon mën na jaar ci feebar, maanaam kenn feebaroon nga nekk jeeg bu ndaw ñu sampal la, fekk dañ la téye, wala ñu sampal la nga wér, fekk sax wérewoo ci, mën na nekk may nga yaar ko yor, seytaan daal lay toogaanu, utal la ay bés yoo koy tuuru, yenn saa yi mu feeñu la ci ay nelaw yu demee noonu. Waaye nag boo dee muslim nag moom carrément, ab julit moom day am sécurité, lépp lu koy dal Yàlla moo koy teg. Te julit dana feebar, julit dana ñàkk, julit dana yàqule ci wàllu liggéeyu boppam, defar sa garab yi ba mu baax, Yàlla yàq meññante yëpp, parce que Yàlla wax na ko ci ay 155 bi nekk suratu Baqara. Waaw, julit mën na am ay bakkanam yu wàññeeku comme ni ko yonent ñëpp doon amee, loolu du problème bi ba tey. Waaw, loolu la incha allah. De Muhammad moom deele na ay doom yu ndaw yu bëri, waaw, ci ni ñu ko nettalee, waaw, loolu la incha allah. Waaw, nga daal di gis ni kon liggéey sa liggéey ba pare nag liggéey bi indi nattu ci loolu yëpp Yàlla limal nañu ko foofu. Ba ca des mooy 214 Baqara aussi mu ñëwaat, du ngeen dugg àjjana. Kuy dugg àjjana muslim mooy dugg àjjana. Ci aadama ba ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sélection muslim mooy ñi nga xam ne ñoo at mi, moom mooy ñi at mi d'office. Waaw, loolu la incha allah, ca benn référence bi la. Voilà, ñooñu Yàlla subhanahu wa taala nee na du ngeen dugg àjjana bu dul dama leen nattu ci feebar ak ñàkk. Kon feebar ak ñàkk mën na ñëwal ab julit. Loolu tax julitu léegi yi nag soo gisee ñu gën a échec ci wàllu àdduna ni mooy li ñu bëgg yëpp ñoo ko seeni noonu ñoo ko bëggandoo, ci seeni noonu leen ko yoral, te ñooñu noonu xam nañu seen diine. Moo tax boo leen jigee bala ñu la koy jox dañ lay chantage ba nga xam ne sa diine da ciy njaru, da ciy yàqoo, da ciy gën a yàqoo, ndax ñoom nekkuñ ci diine, parce que nafeq, rambaaj, seytaan ins, awliya seytaan, ñi ñëpp dañuy xam diine, te ñii duñu ay jullit. Waaw, loolu la incha allah, ñii duñu ay jullit, maanaam muslim musrik du jullit, musrik du jullit. Gis nga ko, nit ki réer xamul fu muy teg tànkam, nafeq du jullit, rambaaj du jullit, gis nga ko, seytaan ins du jullit, awliya seytaan du jullit, ñi gumba taxlu duñu ay jullit, ñi foye seen xel ba mu yàqu duñu ay jullit. Gis nga ko bu baax. Léegi ñu réer seen biir diine ba tey ñooñu mënuñoo nekk jullit. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Loolu la incha allah. Ba bokkee ci 11 yële nag, maanaam ñooñu noonu mën nañ laa fooye. Waaw, loolu la incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki daara ji, mbokk yi nga xam ne yéen a may dégg ci lu jege ak ci lu sori incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ànd ak leen jégalu ci it leen ñaanal Yàlla ngëneel incha allah. Ñoo ngi jëm dellu soir rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci jaar jaaru sum, comme ni ko mbokk mi di laajte, am na solo. Waaye nag ci biir xërëm yooyu ñu doon dindi yëpp nag, am na ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ni maanaam làqu na ci lu nëbbu ci suuf. Bokk na ci nitu jinne yi ba ñu jógee, dañu ma boole woon ak benn jigéen bu ñu wax Jacob. Jacob nag jamono yooyu mi ngi nekk menn màgget moo xam ni mi ngi fekk benn ngoon, mi ngi taw ba ngoone ni ay boori 6 heures ci ngoon. Maa ngi doon waxtaan ci kër benn waay bu ñuy wax Babacar Sarr. Ndax xam ngeen ni mbir mi boo ci dee dox di nga dajeek ay nit ñu am pas-pas ñoo xam ni dañu lay jël di la yóbbu ci seen kër yi di dajale nit ñi, maanaam nga di fa def ay diiwaan. Bés boobu ñoo ngi nekk ci kër Babacar Sarr, maanaam di jàllale message bi ak nit ñu bari keroog, ndax moom moo defoon invité boobu ci këram, moom Babacar Sarr boobu la incha allah. Léegi nag foofu noonu ba ñuy waxtaan ba julli timis noonu ba pare, waaye tuuti rek maanaam bi ñuy paree rompe programme bi, Babacar ñëw ni ma am nga gande. Ma ne ko anamu, mu ni ma jigéen jee toog, maanaam yow lay xaar. Ma daal di ñëw, bi ma ñëwee sax dama fekkoon ni dama yaakaaroon daal jeeg bu ndaw la nii rek, ndekete dëkk ba moo fa mag. Léegi nag ma daal di ñëw nuyoonteeg moom, mu daal ne ma sëriñ bi, ma ne ko mu ni man dey lu tolloog xaw ma 7 at daal wala ay at a ngi nii yu bëri yoo xam ni dafa am benn jaanu boo xam ni jaanu jinne la, daf maa topp rek ñu boole ma ak moom, ma bëggoon nga tàggale ma ak moom. Ma ne ko ah, mu daal ne ma waaw. Ma ne ko ah, loolu de sawar naa ci. Ah, foofu noonu ma daal di wax xale yi pour ñu dajale bagage yi, maanaam yóbbu ko kër ñoom Abi Ngom. Léegi ñoom bi ñuy dem di yóbbu bagage yi, Léegi ma ànd ak moom, léegi moom ndaw si ci boppam, léegi pour ñu war a dem këram. Mais keroog lu yéeme ci sama diggante ak moom ci yoon woowu, ñoo ngi dox ni ci lëndëm, ma jékki-jékki rek mu am benn jaan bu sab ni ci sama kanam, ci wetu sama ndajoor, mu ni caaj noonu. Bi mu defee noonu, ndaw si ci boppam ne ma dégg nga ko? Ma ne ko encore jaan ja nekk noonu. Léegi ñu ànd di dem, ndekete dëkk ba ndaw soosu moo fa mag, ñu di ko wooyee Jacob. Léegi ñu ànd dem, bi ñu egsee ba dugg ci këram, fekk waa kër gi yëpp nag dañoo tëju, moom rek. Bi mu ñëwee mu daal di ubbi néegam, daal di dugg. Bi mu duggee taal lampe bi, mi ngi yore benn bant bu gudd, daal di ubbi buntu gannaaw bi. Léegi jaan ji daal di taxaw ci buntu gannaaw bi, daal di sab. Bi mu nee caaj noonu, mu daal ne ma dégg nga ko? Ma daal ne ko léegi utal ma suuf. Mu ni moom du génn néeg bi. Man sama wàllu bopp man maa génn ut suuf, daal di ciy jàng fatxu bi ba pare, ma daal di koy bàcc jaan bi. Gis nga bi ma ko sànnee, jaan ci boppam daal di daanu ci, daal di dem laxasu ci kii bi, ci siddéem gi, daal di dem laxasu ci siddéem gi, daal di sab foofu. Ma daal di dellusiwaat taxaw ci digg néeg bi nag, xam ne lii nag moom fiir dëggantaan la, lii moom programme la. Foofu laa taxaw di ko xool ni ba mu yàgg rek, ma daal di jékki-jékki rek daal di téye ci muuraay moom bi mu muuroo woon noonu, di ma masque wu noonu, parce que bu maa gis kanam gi. Ma jékki-jékki rek siif ko, daal di koy murit noonu. Bi ma ko muree, fekk mu fees dell dell ak ay galaaj, mi ngi takk ay galaaj yu bees tax, ànd ak ay seetu, nekk màgget gu ras. Ma ne ko subhanallah. Ma ne ko yow, ah yow la gaa yi jiital pour nga gàllankoor ma. Ndeysaan mu daal di tiit. Ma ne ko yow, mu ni ma sama ndijaay moo ma wax xaw ma lan daal, am na lu ma expliqué keroog ne ma ndijaayam daal nee na moo ko miine daal, moo ko booleeg programme bi. Ma ne ko sa ndijaay bu amoon xam-xam moom, voilà, nee na ndijaayam moo ma booleeg moom. Ma ne ko sa ndijaay bu amoon xam-xam dina dugg ci cette place bi fii di dem Karang, yaa ngi dégg, fële ci Silmang, oto bi këpp, loxoom damm ci diggante bi. Bu amoon sécurité loolu dina ko dal. Yow tey laa lay def loo musu. Mu ni ay sëriñ bi baal ma, ay waay sëriñ bi baal ma, commencé na di saraxu. Ma xool ko, mi ngi takk ay bagage ba fees dell, pour wax la ni ñoom seen problème yépp ay bagage la. Keroog Jacob ci wàllu boppam, kii waa sum bu ñu ko déggee dinañ xam ki may wax ko mu doon. Màgget goo xam ni léegi moo gën a màgget foofu. Léegi nag foofu noonu ma dagg téere yi nekkoon ci yaram yépp. Boobu nag sama yaram day tàng carrément. Ma dagg téere yi bépp ko mu dagg, mu toog ci lal bi di lox. Ma ne ko yéen a may jéem a gàllankoor. Yow la gaa yi jiital pour nga indil ma jafe-jafe. Yow moom pareguma ci yow. Bi ma ko waxee loolu nag, jox ko gannaaw di dem, mu ni ay sëriñ bi baal ma, ay sëriñ bi baal ma. Ma daal di dem ca ëllëg sa, ma ñëw léegi Habib daal di yëkkati 5000 francs daal di may jox. Ma ne ko 5000 yi kan moo ko fi indi? Mu ni ma ndaw si nga demoon démb ci guddi. Ma ne ko waaw. Mu ni moo la indil 1000 bi. Ma ne ko kooku mooy Jacob? Mu ni ma waaw. Ma ne ko moom moo indi 1000 bi? Mu daal ne ma waaw. Ma expliqué ko histoire bi yëpp nan la demee. Loolu bokk na ci jaar-jaari sum. Waaw, loolu bokk na ci jaar-jaari sum keroog. Loolu moom xew na fa. Nga daal di ak yeneen yoo xam ni da ngay dox ba mu yàgg rek guddi gi nii, parce que man guddi laa doon liggéey. Waaw, loolu la incha Allah. Te sum dafa nekk dëkk bu mag a mag te mystique lool nag. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Xam nga ca dëkk ba booy seet, maanaam man de sum, est-ce que sum est-ce que am na chrétien? Sum est-ce que am na koo xam ne nekkul ci islam? Man ba ah bu fa amee tamit bëriwul de, wax dëgg Yàlla, parce que man gisuma fa sax église. Ay jumaa laa fa gis daal ak ay jàkka. Waaw, foofu daal loolu ak ay jàngkat nag. Waaw, loolu la incha Allah, ak ñoo xam ne sax dañu gëstu sunna bu baax a baax. Waaye xam nga ñun islam bi ñu yor ni dafa nekk islam boo xam ni maanaam boo ko yoree da ngay sonn lool, parce que islam tolof tolof bi nga xam ni moom la gën a am, ca mu nekk loo xam ni ku sa xel dul dem ca xamoo nu mu taxawee, daanaka yow boo xamee dëgg-dëgg foo toll sax da ngay xaw a tiit. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala li mu waxoon ci diine, maanaam loolu noonu, xam nga benn rek dafa xaw a doy waar. Bokk na ci islam boo xam ne tënkuwul ci ay loi, tënkuwul ci ay ateem, ña koy dund mënuñoo nekk jullit. Yàlla nee na ñooñu dañuy daanu ci kufru, nekk yéefar. Yàlla nee na ñooñu dañuy nekk ay tooñkat. Yàlla nee na ñooñu dañuy nekk ay kàccoor. Te léegi islaamu àdduna bi ñu nekk nii wërngal këpp, fan la charia bi taxaw? Te affaire bi dafa mujj nit ñi seen xel a ngi dal. Nit ñi, man su ma gisee nit ñi di waxtaan ci télévision bi naan jullit yi, jullit yi, déedéet, dañoo war a wax jullikat yi, parce que islam sans loi, ñooñu ay jullikat lañu partout dans le monde nag, bàyyiwuma kenn. Même islaamu Makka julleekaay gëlee, maanaam charia ba fa nekk charia faux la, baaxul pour baadoole yi dong la. Waaw, mais buur yaa nga fay def lu leen neex, kenn la indil benn problème. Gis nga islam bi ñu nekk nii, bu ñu xamoon dëgg-dëgg xam, dañu koy delloowaat à zéro.
Def na yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam defoon, commencé at woote ci tawxiid. Parce que daanaka fi mu nekk nii sax, est-ce que julli ak woor ak ay natt azaka ak aj umra, est-ce que sax war nañu? Islam sans charia, ñi koy dund, est-ce que loolu war na leen sax? Loolu yëpp dañ ci war a inquiété wu. Parce que tamit islam bi su ak suñu xel ni mu ci dalee ak nit ñi ni ñu tëlee. Parce que tamit boo wëree àdduna wërngal këpp ni ñu toroxalee jullit yi, xoolal dëkk yi lakk, xoolal dëkk yi nga xam ne ñoom ay jullit lañu, xoolal ni nga xam ne duñu ay jullit, ni ñu leen indilee seen problème. Li nga xam ne da ngay dem a dem en tant que jullit ba nga xam ne yéefar sax moom moo yore sa sécurité. Loolu est-ce que islam la loolu? Est-ce que loolu islam la? Dama ni suñu Sénégal gii bu ñu bëggee mbir mi jag, nañu jël jàkk yi def ko daara. Imaam yi seen wàllu bopp bu tàkkusaan jotee nañu toog ci jàkka ji di jàngale kennal Yàlla, sellal ak laab ak setal ak doxalin bu dagan ak tàggatlu ko ak musrik yi. Bu ñu ko defee ay at yu yàgg tuuti, situation bi dana changer. Waaye tant que ñoo ngi woote caaxaan muy fees, da ngay xam nit ñi nekk gu ñu jullit. Da ngay xam nit ñi nekk gu ñu jullit. Tant que njabarkat yaa ngi woote ak petaawkat yii nekk ci télévision bii nga xam ne fi mu nekk ni tey koo ci gis rek mi ngi naan kaay su ma la ko defalee, ñépp soppaliku nañu ay fajkat. Mel ni feebar métier la. Lu koy waral mooy ñépp ñi ci rax seet na ins yaa ngi ci biir. Kooku est-ce que jullit la? Awliya seytaan est-ce que jullit la? Nafeq est-ce que jullit la? Rambaaj est-ce que jullit la? Xoolal rek, musrik est-ce que jullit la? Nit ku réer est-ce que mën naa nekk jullit? Kon ana jullit yi? Kon ana jullit yi? Xanaa kay ay jullikat la ñuy wax. Mbokk mi, nañu tàmbaliwaat mbir mi ci à zéro fa yonent bi commencé woon. Xërëm bi nañu ko xeex bu baax, wax ci njabarkat yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Mosugu leen a gis fii benn tànt, xanaa bu weesoo daara kennal Yàlla, ñu tàntal ko ci digg dëkk bi, wane bagage yi ca daara ji. It gis nga li ci nekk, da ngay gis koo xam ne buy soog a ñëw day tàng jër, commencé yëngatu yëngatu, quelque temps mu daal di lemaat lépp, daal di dellu ca la mu nekkoon. Ndax lii naa fekk mënu ko dox, lii rambaaj mënu ko dox, lii seet na ins mënu ko dox. Te daara ji dafa bëri ay seet na ins lool. Man xam naa ci dara, parce que am na ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci yow, du ñu ñëwee noonu noonu rek. Gis nga bu ñu la ñëwalee bëccëg boobu di nga am fiiru jinne, amul benn werante. Jaanu jinne dana la ñëwal wala jiit dana la ñëwal, parce que li ko waral mooy ñoom seen test la ñuy ñëwee. Ndax dëmm moom dafa mën a làqatu lool, seytaan ins wal jinn dafa mën a nëbbu, dafa mën a nëbbu trop. Loolu mooy li nga te dañuy jàng ba ni ar, dañuy yor diine tamit. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Parce que daara ji comme mbirum seytaane la woote, ñoom dañu fiy bëri lool, am na ay góor, am na ay jigéen, ah pas gars yi bëri nañ trop sax. Parce que li koy waral mooy moo tax mbir mi du mën a stable, mbir mi du mën a stable de. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Daara ji moom toj na 10,000 yoon, waaye mënta rompe ndax ci benn nit la commencé. Il faut ñu bàyyi ci xel, dafa mel ni teen bu bënn. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Da ngay ñëw root dem, amaana dootuñu la gisati. Kii di root di continuer, yaa ngi dégg, kii root dem, kii ñu yóbbul ko ci ndox mi. Teen bu gis nga Yàlla subhaanahu wa taala suy taxawal mbir ca bëgg mu dëgër, ci benn nit la koy jaarale, comme yonent yi ni ñu doon wootee rek. Ndax daara ji dafa nekk daara boo xam ni bu doon mbooloo moo toog ci biir néeg waxtaane ko, ci biir mbooloo moom day am nafeq, day am rambaaj, day am seyaatinal ins, mbir mi du dem sul mat semaine ca yàquwul. Kon mbir mi rompe na bu yàgg, waaye Yàlla ci benn jaamam la koy jaar. Comme ni yonent doon wootee, noonu la mbir mi di wootee. Daara kenn Yàlla noonu lay wootee. Su ko defee nag ku ñëw rek, yaa ngi dégg, jël dem, bu la neexee dootoo dellu si. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Am ñoo xam ne fële la ñuy toll, ñu jotal leen mbir mi. Xam nga yonent Yàlla mu sallallahu alayhi wasallam ñëwul fii ci Sénégal, mais ay kàddoom a ngi dox fi. Affaire bi noonu rek lay demee. Ku jotal, ku jógal àdduna, yaa ngi dégg mu lay wax bu baax, doo xool ab dëkk wala village. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Daara kenn Yàlla àdduna la jógal. Kii mission universelle la. Mission la boo xam ni du pour Sénégal rek, mission la boo xam ne du pour Afrique rek, mission bi pour àdduna la jógal. Mission bii ngay gis nii nii nii, parce que mission prophétique la. Mission la boo xam ne xërëm ak njabar la jógaloon, comme ni ko yonente yi jógale woon. Ca benn sécurité bi la nag, benn sécurité bi la ci kàttanu Yàlla incha allah. Waaw, benn sécurité bi la. Moo tax fi mu nekk ni ñu ciy dund loo xam ni mosoo gis benn yonent sax bu koy def. Benn yonent lañ fi mës a gis muy jël njabootam di ko dugal ci ay xërëm? Nañ ma ni yonent diw daan na ko def. Nit ñi dara du rëy ci ñoom, wallahi warabul kaaba. Waaye lii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Buntu bii moo mën a sauver jaamu Yàlla yi. Dama ni jàng julli farata la, jàng woor farata la, aj umra farata la, xam say sart ci ni ngay taxaweek li ngay jàppee ak ni ngay sangoo janaaba, loolu yëpp farata la ci nga xam ko. Waaye xam ñi nga xam ne du ñu jullit te nekk ci terrain bi tamit, loolu it farata la. Muslimu musrik.
Kooku dañ ko war a ràññaatle bu baax a baax. Yàqkat bu mag a ngi noonu. Da ngay nekk muslim ba pare dem jaxasoo ak musrik yi, jël leen comme ay mbokk. Da ngay mujjee nekk naafeq sax, bu ñuy conférence nga ñëw toogal leen, te boo wéetee di leen jëw. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kooku mooy ki gën a garaaw, ki gën a bon ci nit ñi, maanaam mooy muslimu musrik. Muslimu musrik mooy kan? Mooy muslim bi xam luy kennal Yàlla, sellal ak laab ak setal ak doxalin bu dagan, mais jaxasoo ak musrik yi. Te musrik mooy kan? Mooy ki nekk ci biir diine ba pare yor ay xërëmam. Xamb yaa ngi nii, cosaan baa ngi nii, ñaata njaboot ñoo ko fi yor? Ñaata dëkk ngay gis mu am ay jàkka ak ay jumaa yoo xam ne ña fay nodd, yaa ngi dégg, ña fay nodd ak ñay liqaam ak ña fay julli ñëpp, ñi ngi ak seeni xamb, ñi ngi ak seeni jalang, ñi ngi ak seeni béjjën, ñi ngi ak seeni fas, ñi ngi ak seeni laar, di def ay asraar, di tas sëyu jàmbur yi, di noob jigéen ñi, maanaam di leen takk par force. Boo demee tribunal piilu, maanaam tey ji dossier jigéen ñi, dossier sëy yi moo fa ëpp, kenn mënu koo régler sax. Parce que sëy yoo xam ni, yaa ngi dégg, ki ko takk du jullit. Muslim mooy takk sëy Yàlla normal. C'est muslim kese moo mën a takk sëy, sëy boobu normal. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Gis nga muslimu musrik bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Musrik bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Nit ku réer bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Yéefar bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Naafeq bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Rambaaj bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Gis nga ko bu baax. Seytaanal ins bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Awliya seytaan bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Ki gumba texlu bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Dof bu takkee sëy, sëy boobu Yàlla du ko nangu. Kon ñaata sëy fi mu nekk ni ñoom ñoo nekk ci lëndëm? Ñaata sëy ñoo nekk sëy yoo xam ne Yàlla nanguwu ko? Xoole nit ñi ni ñu mel fi mu nekk nii tey. Doomu aadama nag mi ngi baaxe ci ciment bu njëkk ba. Gis nga ci lekkin ba fa la doomu aadama di soppeekoo, ci la doomu ñaar di bokk ndey ak baay, kii baax kii bon. Parce que bu fekkee ne yow riba rek ngay dunde, yaa ngi ci diine, ca fekk riba rek ngay lekk, kàccoor yëpp yaa leen a jur, nit ñu bon ñëpp yaa leen a jur, nit ñàkk sago ñëpp yaa leen a jur, nit ñi nga xam ne amuñu ngor yow moom yaa leen a jur. Waaye doomu aadama bu dee da ngay lekk lu dagan, di sellal, di laab, di setal, wàll yu yëpp ci yow la ñuy génne. Loolu moo tax aaya 169 Yàlla mu ne innama ya'murukum bi suu'i wal fahshaa wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun. Nee na seytaan daf lay dugal lu metti nga di ko jëf, muy wax ci Yàlla loo xamul. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Loolu mooy nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, maanaam kii jur ñu baax lool, kii jur ñu bon lool. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Yàlla moo ñu gën a maanu ñun ñëpp. Dafa mel ni ñaari néeg yooyu tabax rek, nga jël benn néeg bi tabaxe ko ciment bu varié, nga jël beneen néeg bi tabaxe ko ciment pur. Ca benn ciment bi, benn maçon bi moo leen tabax, benn architecte bi moo defar plan bi. Léegi bu tawee ba dënnu, néeg bi nga xam ne moom mooy ciment bu varié bi, maanaam moom mooy xar, parce que li ko waral mooy moom dëgërul. Nit koo xam ne da ngaa sosoo ci mani wu négatif, doo gore, da ngay gore di nit ku bon ngay doon, kenn mënu laa defar. Loolu moo tax nit ñi nga xam ne dañoo bon ñoom ñoo ëpp fi mu nekk nii. Moo tax siyaat na insi yi fi mu nekk nii ay milliards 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 lañu. Moo tax seytaane yi judd bu baax, ay nit ñu bëree ngi ni dem, ay iblis lañu. Moo tax Yàlla mu ni wa junuudu iblis ajmaun, ay légion yu bëri lañu. Yàlla moo ko wax ci alquran. Te pourtant iblis mag ma jëflante woon ak maam Aadama moom benn la woon. Léegi naka la def ba Yàlla wëlbatikuwaat mu ni wa junuudu iblis ajmaun? Parce que nit ñu bëri dañoo weddi, nit ñu bëri dañoo weddi ndigalu Yàlla buur bi tabaaraka wa taala, nit ñu bëri dañoo weddi ndigalu suñu borom. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Xoole yenn jigéen ñi ak yenn góor ñi ni ñuy xeesale rek. Yaa ngi dégg, xeeb sa bopp. Yow da ngaa ñuul kuk, nga dem xeesal ba xonq coy, yokk sa karaw ba mu gudd, yokk say xef, yokk say we. Ca Yàlla dafa, Iblis dafa waxoon Yàlla ne ko sa jaam ñi danaa leen topp ba ñuy sopp bind bi nga leen bindee woon. Kon mbokk yi, ku tiitul da ngaa xamul, waaye boo xamee sa xel du dal mukk. Kon kenn ku ci nekk na nga delloo sa bopp ci téere bi. Foofu la Yàlla waxoon ni maa faratnaa fil kitaab min shay wallazina yumassikuna bil kitaab bi, nañu tënku ci téere bi. Gis nga loolu noonu, boo ci tënkoo Yàlla subhanahu wa taala dana la dimbali ci lu yomb. Yàlla fenn roxewul ci moom, Yàlla fenn xatul ci moom, Yàlla nu ko neex lay doxalee. Kii ñaan moo am problème, waaye kii maye moom amul benn problème. Dañ ci dellu siwaat gën koo leeral mbir mi. Waxtaan wi du neex, nañu dégloo xel ca ba ñoo dégloo xol. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu ciy génne. Jullit yi sonn nañu lool parce que dañoo tudd ay jullit ca fekk ay jullikat lañu. Ndax jullit du njabar, ca njabarkat yi enrichi ñoo ëpp alal fi mu nekk ni ci Sénégal. Xoolal fi mu nekk ñii di woote fii ci parcelle rek, nit ñi nekk fa di fëlañ fëlañ yi sonn trop, uy ji leen parce que duñu ay jullit. Mais jullit du uy njabarkat, jullit du xërëm. Nañ ci bàyyi xel bu baax, dinañ ci dellusiwaat, ànd di leen jégalu te di leen ñaanal jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak di leen ñaanal jàmm, Ñoo ngi dellu si waat rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaanu daara ji, ci li nga xam ni moom la mbokk mi bëgg, macha allah, ñu gën ci waxtaan, dellu siwaat ci gannaaw bi nga xamee ni àdduna bi yépp fi mu nekk nii tey ñu ngi ci fitna, ñu ngi ci jafe-jafe. Ak jafe-jafe boobu, maanaam lan moo ci taxawaayu jullit bi, maanaam jullit bi ci boppam, maanaam tey lan mooy taxawaayam, maanaam ci jafe-jafe bii nga gis nii. Ah, loolu day mooy dellu ci alquran, Yàlla won ñu fan la ñuy jaar. Ndax boo demee ci alquran, nga dem ci sura 13, nga dem ci aaya 11 bi, Yàlla subhanahu wa taala nee na yéen jaam ñi, na ngeen bàyyi xel ci yéen nit ñi ne kenn ku ci nekk am na ñaari malayka yu la topp di weccee ak yow nag, di relevante ak ñeneen ñi. Maanaam tey jii ku ci nekk am nga malayka bu la féete kanam, am nga malayka bu la féete ginnaaw. Kenn ku nekk na nga xam loolu. Mooy aaya 11 bi nga xam ni moo nekk Arad, sura 13, boo demee di nga ko fekk foofu ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nee na loolu day lu am la ca dëgg, waaye nag naa la xamal lenn de, du ma soppi mukk seen jamono tant que yéen ñi nga xam ni nee na amul benn peuple boo xam ni man dinaa soppi doxalinam ca du ñoom seen wàllu bopp. Kenn ku nekk individuellement nga consulter sa bopp, changer sa bopp. Maanaam tey ji yéen ñi nga xam ne yéenay taxawal programme bi. Programme bi nag moom, comme ni ñu ko waxee woon rek, xam nga fi mu nekk nii tey ji jàkk yi ak jumaa yi ngay gis ni sax man moom yàgg naa ko contesté, ndax jàkk joo xam ni ay muslimu musrik ak ay musrik, ay nit ñu réer, ay naafeq rambaaj, ay shaytaanal ins, ay awliya seytaan, ñoom ñoo fa jaxasoo. Yooyu xeet nga xam ne ay nit ñu paan kese ñoo fa nekk, nga xam ne du nekk jàkkoy muslim. Man loolu moom yàgg naa ko contesté. Moo tax tëj bi ñu tëj ni kii sax man amu ci benn yëg-yëg, parce que li koy waral mooy nit ñi dañu war a defaru seen biir kër yi. Léegi jullit yi kon naka la ñuy def? Léegi nañu delluwaat xoolaat alquran, nga ñëw xool aaya 11 bi, yaa ngi dégg, nekk soora 13, nga xool Yàlla subhanahu wa taala li mu ci wax. Nee na du changé mukk sa jamono tant que yow ci sa wàllu bopp xel mi la Yàlla may, yow changé wuloo sa bopp. Ni nga koy changé nag mooy da nga war a tënku ci alquran, Yàlla xamal la fooy teg sa tànk. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, parce que nee na Yàlla nee na du jóg rek changé noonu programme bi ci fekk ñun soppeeku wuñu. Loolu mooy aaya 11 bi, mu nekk aaya bu daw yaram. Waaye Yàlla nee na na ngeen bàyyi xel ci ne kenn ku nekk ci yéen am na malayka boo xam ni moom moo nekk sa kanam, nekk sa gannaaw. Ñoom ñëpp nag macha allah di relayer seen biir, macha allah di échanger seen biir, nga xam doo mës a tàggoo ak ñoom. Kenn ku nekk na nga bàyyi xel ci loolu. Nee na loolu noonu kenn ku nekk na nga jéem a soppi sa doxalin yow ci sa wàllu bopp. Su ko defee loolu noonu, ndax li ko waral kat mooy kenn ku ci nekk yow yaa war a changer sa bopp. Lii nag kon jullit la ñuy waxal. Kon stratégie bi nga xam ne moom la daara ji joxe woon ci nañu ubbi daara yi ci kër yi, kon nañ xoolaat aaya 11 bi bu baax a baax. Kenn ku ne nga tàmbalee ko ci sa bopp, tàmbalee ko ci sa njaboot, fàttali jaamu Yàlla yi ne jaamu Yàlla moo waraloon Yàlla binduñu. Jaamu Yàlla googu nag naka lañ koy defee? Li ci jiitu mooy kennal Yàlla, maanaam sellal ak laab ak setal ak doxalin bu dagan, tàggatli ko ak musrik gi. Kooku mooy leçon bu njëkk bi. Ndax xam nga bâtiment bu fekkee comme ni ñuy waxtaanee nii ci wàllu diine yi fi mu nekk ni tey, rajo yëpp ubbi nañu, télévision yëpp ubbi nañu, mais dafa mel ni benn bâtiment rek amul fondation de. Gaa ñi commencé di yëkkati mur bi, ñële ñu ngi ci toit bi, ñële ñu ngay defar ay bunt, mais fondation bi nag, fondation wu diine mooy wéetal borom bi tabaaraka wa taala, mooy tànk yi nga xam ne moom la daara kennal Yàlla taxawee. Foofu mooy commencement bi. Lii nga xam ne moom la ñu joxe ci ay leçon ci diggante kennal Yàlla, sellal ak laab ak setal ak doxalin bu dagan, tàggatle ko ak musrik yi, loolu mën nañ ko jàngale ci biir kër yi. Loolu mën nañ ko jàngale ci biir kër yi, nga xam ne xale yi ñun ñëpp bu ñuy génn ci mbedd mi day fekk xam-xam boobu mu ngi ci ñun. Wante Yàlla subhanahu wa taala teg na ci nee na bu fekkee ni moom dafa bëgg a indi jafe-jafe ci yow, nee na ci benn lu mel ni daal ab dëkk, Yàlla bëgg faa indi jafe-jafe, amul kenn ci jafe-jafe boobu koo xam ne mun nga delloo gannaaw jafe-jafe boobu. Waaw, nee na loolu mënul nekk. Te nee na nag it mënu leen am ndimbal fenn boo xam ne mun ngeen aar ci ginnaaw borom bi tabaaraka wa taala. Loolu ab du ngeen ko am fenn. Kon système yi ñuy joxe yépp ay système la yoo xam ni dëppoowul par exemple ak doxalinu jullit. Nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax jullit bu fekkee dafa am jafe-jafe day dellu ci alquran, mu xoolaat Yàlla lu mu ci wax. Kon jullit yépp nañ àndandoo dem ci Arad, maanaam sourate 13, yaa ngi dégg, ñu daal di xool aaya 11 bi lan la ci Yàlla wax. Ñu xool aaya 11 boobu lan la ci Yàlla wax. Loolu mooy li nga xam ne mun cee génn. Waaw, parce que Yàlla neen du ma leen changé de, yéen yéenay changé seen bopp, yéenay changé seen bopp.
Kon nañu commencé dès maintenant ci biir kër yi di jàngale kennal Yàlla, sellal ak laab ak setal ak doxalin bu dagan. Xam nga lii bu fekkee nit ki xam na ko, nga jël aaya 36 bi nekk sourate Nisaa mu xam àq yi, nga ñëw indil ko ay farataam rek, daal di am jullit, daal di am jullit. Su ko defee léegi seetaan daal di échec, Yàlla teggal ñu nattu bi ñu nekk. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Aaya 11 bi nañ ko bàyyi xel, kenn ku ne na nga uti kaamil, comme ça bu ñuy joxe aaya yi kenn ku nekk mun a daw seeti ko ci kàddu borom bi taarak, ndax mbir yi gën a yomb mbokk yi. Moo tax nga gis ni kon boo demee ci surat 6 mooy al kii An'am, loolu la incha allah. An'am boo fa demee ci surat 6 bi, ci surat 6 ci aaya 60, Yàlla nee na jamono bu guddee ngeen tëdd di nelaw, presque da ngeen di mel ni ku dee, dootoo xamante say mbir dara. Yàlla moo lay xamal lépp, koo amaloon affaire Yàlla subhanahu wa taala moom moo koy xamal, moom moo koy xam. Waaye yow mi tëdd moom xamatoo ci say bor dara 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 dara, xamatoo ci sa alal dara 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 dara, xamatuloo ci ki nga amal affaire kenn, xamatoo ci moom dara dara dara. Yàlla moo boole xam loolu yëpp. Waaye nag ci loolu yëpp nag Yàlla subhanahu wa taala bu demee maanaam ba nelawal ñu, dañuy mel ni ku dee. Ndax yàgg ku dee li ngeen di ute mooy noyyi rek ngeen di ute. Waaye na nga xam ne nag am na beneen fixation, benn arrivée buy war a ñëw ci sa kanam. Yaa ngi dégg, boo ci excès nañu xam ne ci delluwaay bi mooy borom bi tabaraka wa taala. Nañ ci xam bu baax delluwaay bi mooy subhanahu wa taala. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, mooy aaya 60 bi nga xam ni moo nekk surat 6, surat An'am. Nañu jariñoo aaya yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Lépp loo xis Yàlla da ko utal délai, dafa am fu mu commencé, am fu mu yem. Même bakken noonu la mel. Nañ ci bàyyi xel bu baax ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Loolu moo tax soo gisee jamono bu ne ñuy feddali jaamu Yàlla yi ci ne jafe-jafe bu amee ci àdduna, maanaam jullit bi bokkul ak kenn solution, maanaam ndax moom alxuraan dafa am lu mu wax ak moom. Gis nga boo demee ci surat 6 mooy al An'am, léegi soo fa demee surat 6 bi ci aaya 17 bi, Yàlla nee na bu fekkee ne tumuranke daf leen a ñëwal, maanaam tumuranke bu fekkee ne Yàlla dafa dogal mu wàcc ci yéen, nee na amul kenn koo xam ne am na pexe teggil leen ko. Nee na Yàlla nee na loolu amul, amul kenn ci ñun koo xam ni am na pexe maanaam tey jii pour dindi loolu. Déedéet, loolu moom amul. Li nga xam ne moo koy dindi kay mooy xanaa ñu tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Tuub nag ki nekk ci diine moo koy mën a def. Tuub nag moom ab julit moo koy mën a def. Mais ki nga xam ne du julit moom mënul tuub. Ki nga xam ne du julit lu mu lay wax? Na nga raxasu, na nga sangu, na nga saañ say bakken, na nga fomp, na ngeen raxas place yi, na ngeen raxas place yi. Waaye ngelaw li nga xam ne moom mooy circuler ci suñu biir, naka lay demee? Naka la mbir mi di demee foofu? Ngelaw li nga xam ne président moo, parce que ñu ni affaire bi dama lay xamal leen, jullit yi nañ xoolaat seen bopp bu baax, delluwaat ci téere Yàlla bii, ñu seet Yàlla subhanahu wa taala ana lan la ñu waxal foofu. Boo demee surat 6 aya 17, Yàlla subhanahu wa taala nee na jafe-jafe bu la ñëwalee, nee na kenn amul capacité teggi ko ku dul borom bi tabaraka wa taala. Nee na waaye tamit bu la ay xéewal ñëwalee, na nga xam ne Yàlla ku xereñ la. Waaw, Yàlla ku xereñ la ci ay mbiram. Nañ ci bàyyi xel bu baax ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Moom mooy aaya 17 bi nga xam ne moo nekk surat 6, waaw, surat An'am. Nañ ci bàyyi xel bu baax ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Kon ñu xam ni kon jullit yi nañu waaje ci seen biir kër fi mu nekk nii. Bu ñu xaar mukk dajaloo nekk mbooloo ñu naan jullit yaa ngi nële, loolu dina jafe de ci jamono bi ñu toll nii. Mbooloo jullit ci jamono bi ñu toll nii, ah non, loolu day jafe. Parce que boo amee fi mu nekk nii juróomi nit rek, di nga am naafeq ci biir, di nga am rambaaj ci biir, di nga am seytaan ins ci biir, di nga am awliya seytaan boo deful ndànk ci biir, te ñoo ñëpp kenn du ci jullit. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ay jikko ngi noo xam ne kenn du ko nangoo doon, waaye kenn ku nekk sa doxalin ak sa waxin moo lay indi ci étape bi nga nekk nii. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Diine fi mu nekk nii boo demee fu ne gaañ ñi ngi commencé ubbi tafsir yi, at bu jot ñu tafsir kaamil, mais kenn du ko topp. Ban njëriñ la am? At bu jot ñu tafsir ko ci rajo yi ak télévision yi, fi mu nekk nii un peu partout. Gars yi nee nañu sax léegi da ngay toog sa kër léegi yónnee sa message rek ñu tafsiral la. Mais tafsir boo xam ne doo ko topp, dañ la koy waxal mii mais doo ko topp. Kon nan ngay gisee résultat? Nan ngay gisee résultat? Xoolal fi mu nekk nii jafe-jafe bii am nii, ay 17 bii nekk ci sorat 6, yaa ngi dégg, sorat 6 ay 17, Yàlla nee na jafe-jafe bu la ñëwalee kenn mënu koo teggi ku dul moom. Loolu ab jullit moo ko mën a xam, mais yéefar mënul xam li. Kon yéefar bi ak jullit bi waruñoo bokk solution, parce que bu dee yéefar bi lu mu lay wax, daf naa la feebar bi kat salte moo ko indi, kon dee leen raxasu, dee leen fomp, bu kenn dem ci kenn. Macha allah, xoolal ma lii rek. Su ko defee nit ñi di sonn sonn sonn, tumuranke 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 ba macha allah mara day tàlli, kenn xamul nu mu demee. Ca diine ngi nii taxaw, naka la diine mën a nekk ni du nit ñi di tumuranke?
Naka la Faatiha mën a nekk nii doomu aadama yi di tumuranke? Mais nañ xoolaat suñu bopp bu baax. Kenn ku nekk na nga waajal sa bopp. Yàlla subhanahu wa taala fenn ruqewul ci moom. Ñoo ngi jëm ci géej gu xóot. Képp koo xam ne mënoo fay, amuloo gilet de sauvetage, di nga am problème bu rëy. Amuloo sauvetage, di nga am problème bu rëy a rëy. Maanaam ku tënkuwul ci Yàlla ci jamono bi ñu toll nii, lii alal sax du ko régler. Alali àdduna bi yëpp bu ñu ko jëloon dugal ko ci tamit, am na bu gën a ñëw boobu, bu gën a garaaw boobu mi ngi ñëw ci kanam. Parce que organisation bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko seq ñëpp tënkuñu ko ci diine, te dañ ko war a tënk ci diine, parce que jaamu Yàlla waroon Yàlla bind ñu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Jaamu Yàlla moo taxoon Yàlla amal ñu. Kon jaamu Yàlla googu bu jafe-jafe amee, bu ñu génnee ci jaamu Yàlla googu, léegi nag kon mbir mi fan lay réglé? Léegi demal ci sourate 6 aaya 17 bi nga xoolaat ko bu baax. Na ngeen ko xoolaat bu baax, ñu xool ndax jafe-jafe yi ñu nekk nii ay raxasule nag, ay fompule nag, ay sànni seen bakkan mën na ko fi jëlee. Xoolal rek, nañ dem ci aaya 17 bi nekk sourate 6, ñu xoolaat ko bu baax a baax mbokk yi. Mbir mi doy na waar. Jullit yi nag laa ci yërëm, parce que kenn ku ci nekk foo mën a nekk, lu mu ruqe ruqe, Yàlla subhanahu wa taala fenn ruqewul ci moom, fenn ruqewul ci moom. Kenn ku ne am na malayka yu la topp di régler sa problème ca yëguloo ko. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Nit ki xam nga bala ngay mën a ragal mbir day fekk nga xam ko. Xale yi ngi focc courant parce que xamu ko, waaye électricien bi nga xam ne moo jàng courant moom moo xam lan mooy courant. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaye kii njogaan courant bi moom xamul courant. Lu Yàlla noonu la mel, Yàlla xam la laaj, am loo xam ci moom bopp. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi. Nañu bàyyi xel bu baax ci aaya 17 bi nga xam ne moo nekk surat 6. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala nee na jafe-jafe bu ñëwee, nee na kenn mënu koo teggi ku dul moom, kenn mënu la koo dindil. Ay pexe du liquide benn boo xam ne moo ko mën a tegg ci yow, parce que lépp loo gis mbindeef la. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaye tamit nee na teraanga bu la ñëwalee na nga xam ne Yàlla ko xereñ la. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Loolu la incha allah. Ñu xam ni kum mën a doon ak koo mën a doon ak loo mën a nekk, Yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moo coiffé lépp lépp ci biir li nga xam ne moom moo ko bind. Ca nañ xam ne Yàlla ku baax la. Loolu mooy li ca ku am xereñ la, ku xam la. Mooy aaya 18 bi nga xam ne moo topp ci 17 bi mbokk yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, surat 6 maanaam aaya 17 ak aaya 18. Waaw, bu ñu mënoon nag ñu bëri outil kaamil, macha allah, surtout kaamil tradition yi nii day gën a yombal liggéey bi ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Ndeysaan, loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala boo demee surat 4, mooy suratu Nisaa yi, Nisaa yi, yaa ngi dégg surat 4, boo demee ci aaya 31 bi, Yàlla subhanahu wa taala nee na bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, maanaam tey daañu leen effacel, yaa ngi dégg, yeneen daañu leen jéggal yeneen bàkkaar yi nga xam ne mooy bàkkaar yu sew sewaan yi ci des. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi nag moom mooy bokkaale. Moo tax nga xam ni daara ji du daara bu ndaw de, daara ji du daara simple noonu de, daara ji du daara bu ndaw. Daara la boo xam ni yaa ngi dégg, képp koo xam ne yaa ngi ci dëgmal ko, na nga bàyyi xel bu baax ci buntu bii ñu lay ne woo. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala nee na bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi nag, xam nga lépp loo gis am na bu gën a rëy. Bàkkaar yu mag yi bi ci gën a rëy mooy bokkaale. Yeneen yi ci des yépp nag, ay góor jigéen ak ay sàcc ak wuruj ak wor ak yeneen njaaloog, yooyu yëpp ay bàkkaar la. Dëgg la, yooyu yëpp nag ay bàkkaar la. Waaye ponkal mi dëggantaan moom mooy shirk billah. Ponkal mi dëggantaan moom mooy bokkaale. Parce que foofu noonu boo fa xasee luppe, nit ki mën a toog ko defar. Parce que bu nee Yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu, ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Dégg nga wax ji jooju bu nekkee dëgg la, Yàlla daf lay teg ci yoonu sirata mustaqim. Boo ko ne ihdina sirata mustaqim, Yàlla teg la ci yoonu sirata mustaqim. Te bu la Yàlla tegee ci yoonu sirata mustaqim, da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon, da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon. Kon nañu ubbi daara yi ci kër yi, foofu rek lañ mën a rëcce fi mu nekk nii, ndax seytaane njoñ na àdduna. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Parce que jafe-jafe bu amee, jullit yi ak ñi dul jullit ñoom du ñu bokk solution. Ndax jullit dafa am téere spécial boo xam ne moom lay topp, mais yéefar bi amul téere. Yéefar bi amul téere bu muy topp. Yéefar bi ay pexe mu ngi ci suñu biir téere bi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Moom du la wax mu dellul ci Yàlla de, yéefar bi du la wax loolu de, du la wax loolu de. Te moom affaire am baax na parce que dara manqué wul ci moom. Weeru koor gaa ngi ni, am na ñoo xam ne fi mu nekk nii lu ñu ndogoo daf lay nit, am na ñoo xam ne fi mu nekk lu ñu lekk lu ñu naan daf lay nit, mais ñi gérer programme bi fi mu nekk ni tey jeexal nañu dara, kon coono yi ñoom du ñu ko yëg. Kon ñun ñi nga xam ne par exemple ñoo nekk ras ndaama yi ci suuf, nañ dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moo ñu mën a dimbali te ruq boo mën a nekk, Yàlla mën na la faa fekk defal la ndimbal loo xam ne fu la nit waroon a féete, malayka mën na la faa féete. Da ngay xool yaa Mariama fa mu nekkoon di jaamu boromam, kii papa ji su musaana ñëw dafay fekk ay lekk, dafay fekk ay lekk, lekk yu fu mu daan jóge, Yàlla moo ko daan leel. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ànd ak Yàlla tumuranke amul fenn. Képp ku ànd ak Yàlla, Yàlla moo lay dimbali ci lu yomb, Yàlla moo lay dimbali ci lu yomb.
Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Doo am benn problème. Jullit yi waruñu woon a am benn problème. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Man fi mu nekk nii boo dee yër téere bi sax di xool yenn aaya bu mu yàgg sax da ngay yërëm ñiy wax ne ñoom ay jullit lañu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Parce que tamit bon, téere bi soo ko xasee génn yow mënatoo xam sa borom, kooku mënatul nekk. Téere bi moom boo ko xasee génn rek seytaane moo lay jiital. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Moo tax muslim kese mooy positif bi. Muslim moo mën a ñaan Yàlla, moo mën a jéggalu Yàlla, moo mën a sant borom bi tabaraka wa taala, moom muslim bi, moom jullit bi. Waaye keneen ku dul kooku yaa ngi ci danger, yaa ngi ci problème. Parce que muslimu musrik seytaane moo ko jiital. Da nga wax ji bu baax, musrik seytaane moo ko jiital. Gis nga ko bu baax, ki réer noonu, yéefar bi noonu, naafeq bi seytaane moo ko jiital, rambaaj seytaane moo ko jiital, seytaane ins mook seytaane jinn ñooy ànd, ñaari awliya seytaane ñooy ànd, ñu gumba tëxlu ñooñu ay robot lañu, dof amul xel, ki réer ci biir diine moo gën a sonn ñëpp. Ndax day ñaana ñaana ñaan bay jooy, bu jógee toroxo toroxo torox ba yaakaar ne Yàlla nekku fi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ki nga xam ne nag moo gën a am problème ci jamono bi ñu toll ni mooy muslimu musrik. Ndax muslimu musrik moom day dem ba nekk naafeq. Parce que li koy waral mooy moom xam na lu baax, xam na fi mu war a teg tànkam, waaye par raison de complexe, yaa ngi dégg, wala par raison d'intérêt, yaa ngi dégg, mooy tax moom muy jaay diineem. Loolu moo tax muy sacrifier diineem. Loolu mooy muslimu musrik, moom ci buntu boobu la jaar. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaye mbokk yi, Yàlla li mu wax mooy li nekk de. Du ñu changé mukk bul ñun suñu bopp, ñun ñoo changé suñu programme. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaye naka fi Yàlla jëlee, Yàlla na fi Yàlla jëlee corona, Yàlla na fi Yàlla jëlee lii, Yàlla na fi Yàlla jëlee laa. Ñun ñoo ko fiy jëlee. Ni ñu ko fiy jëlee mooy dañuy dellu ànd ak borom bi tabaaraka wa taala ni ñu war a ànd ak moom, Yàlla suturaal ñu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Nañu sàkku ndimbal ci Yàlla, Yàlla rek mooy ki ñu mën a dimbali. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi mbokk yi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak di leen ñaanal jàmm, ñoo ngi dellu soir rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi am na solo. Ndax it laaj bi nga xam ni Cheikh Ndiogou Ndiaye mi ngi koy laajte, yow li nga laaj nii laaj nga ko fi nga ko war a laajee, ndax daara ji nga gis nii kat daara la boo xam ne li ko tax a jóg moom mooy li ëpp ci ay activité mooy saytu mbirum seytaane. Ndax xam nga seytaane dafa am bu nit am bu jinne. Yàlla mu ni seytaanul ins wal jinn, seytaane bu nit ak seytaane bu jinne. Léegi nag seytaane yi nag ñoom dañoo wuute ay doxalin, waaye ñoom ñëpp ñu nekk ci ëttu seytaane. Mu am ci nag kenn koo xam ni moom la ñuy seet, mooy seytaanul ins bi. Ndax xam nga doomu adama yi mooy ni ñu ko doon waxtaanee ci waxtaan yi passé, di leen xamal ni daara la, daara bu mu mën a doon, maanaam sàkkukaay xam-xam bu mu mën a doon, maanaam 12 nit ñoom ñoo fay nekk. Dana am koo xam ni maanaam moom muslim lay nekk. Ndax muslim li waral loolu, xam nga Yàlla subhaanahu wa taala ba muy bind nit ak jinne daf ni jaamu Yàlla moo waral moo bind leen. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, bind ma nit ak jinne bu dul ngir ñu jaamu ma. Loolu la Yàlla wax. Loolu kese moo tax Yàlla amal ñu, financé ñu, indi ñu ci àdduna bi. Bu ñu fi jógee loolu la ñuy régler ji, ndax jaamu Yàlla googu naka lañ ko taxawee woon. Voilà, foofu la mbir mi nekk. Léegi nag mu am fukki xam-xam ak ñaar yoo xam ne ay doxalin la, yoo xam ne ñooñu noonu ñooy bokk seen lépp. Te bu dee ci wàllu ak jaamu Yàlla gu normal, maanaam jaamu Yàlla kenn rek moo ci nangoo nekk jaamu Yàlla, kenn kese moo ci jàll, mooy muslim bi kese. Léegi mu am muslimu musrik, mooy muslim bi nga xam ni xam na li ko war yépp, jàng na, tafsir na, maanaam tey li ko war ci téere bi nii maanaam da koy tafsir bu baax, waaye nag laxasoo ak musrik bi. Musrik day nekk nit koo xam ni day jàng ba tafsir alquran, nekk ci biir diine, yor ay bokkaaleem, gëm ko, di ko taxawal ànd ak di ko layal, maanaam kooku mooy musrik bi. Léegi nag ki nga xam ni moom moo ñëw laxasoo ak moom mooy muslimu musrik, parce que jikko jaa tax ñu tudde ko noonu, comme borom ñaari tur yi. Waaw, loolu moo tax xam nga góor la, waaye gis nga ko dañ koy dugal ci jikkoy jigéen, ndax jikkoy jigéen a ngi ci moom, moo tax ñu naan ko góor jigéen. Waaw, loolu musrik noonu la ñëw ci tawxiid la ñuy waxe, ci kàddu borom bi tabaaraka wa taala. Ñoo ngi génne groupe yi, waaw, 12 groupe la ñu, ñoo bokk xam-xam, ñoo bokk doxalin, ñoo bokk lépp, kenn rek moo ci procès normal diggante ak boromam.
Léegi muslim musrik, loolu mooy li ko daaneel, dafa weddi aaya 193 bi nekk suratu Baqara, ndax aaya boobu moo séparé muslim ak musrik. Waaw, loolu la incha allah. Léegi nag nga ñëw ci nit ki nga xam ne dafa réer. Waaw, ki réer moom xamagul li ko war, ndax moom dafa réer. Mu am keneen koo xam ne yéefar la, maanaam yéefar boobu ay mbiram diine bokku ci. Waaw, moom diine bokku ci. Waaw, moom ay mbiram moom diine da cee bokkul, moom sóoru ko fenn, waajalul ëllëg, moom ay mbiram yépp tey la, ay mbiram diine bokku ci. Kooku mooy kaafir. Fekk yaa ngi nekkoon ci réer, ñu woo la ci wa présenté la diine, nga féeteerlu dugg ci réseau boobu, nga nekk yéefar. Noonu la ñuy nekk yéefar. Mais réer moo njëkk ci jaamu Yàlla bi. Mu am na koo xam ni moom la Yàlla wax di wax naafeq. Kenn ku ne aay moo la topp. Naafeq boobu ngay gis noonu, Yàlla nee na ci suufu safara lay dugg, ndax naafeq maanaam ñëpp lay àndal. Waaw, naafeq ñëpp lay valider. Loolu mooy li nga xam ne moo ci dén, moo ci nekk. Naafeq moom bàyyiwul kenn, moom ñëpp lay àndal moom. Loolu moo tax Yàlla nee na mooy ki gën a bon ci yéen. Mu am keneen ku ñuy wax rambaaj. Rambaaj mooy nit koo xam ni maanaam xam-xamam yëpp jaxase la, yàq rek. Gisoo àdduna bi ni muy tàkk nii, gisoo nit ñi ni ñu mel. Rambaaj mooy indi loolu, moo nekk yàq kër gi, moo yàq tefes gi, moo yàq marché yi, mooy jaxasekat bi daal, mooy jaxasekat bi, zab-zab bi nag mooy jaxasekat bi, dem fii dem faa, wax fële wax fii, nit ñi di fenko, maanaam kooku mooy ab rambaaj. Léegi nag ñoo ngi ñëw ci maanaam seyaatinal ins bi. Seyaatinal ins nag moom dafa nekk nit koo xam ni dafa am xam-xamu seytaane spécial. Waaw, dafa am xam-xamu seytaane spécial. Moom ni mu mel ci biir nit ñi dafa mel ni wànq ni mu mel ci biir gunóor yi. Xam nga wànq moom day naan dugub ji te du ko, day naan gerte gi wala dugub ji te du ko toj. Xoolal wànq rek, maanaam bu duggee ci sa saaku gerte, xoolal ni mu koy liggéeyee. Du toj benn gerte, waaye gerte dootuñu am diw. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, seyaatinal ins nag noonu la mel ci biir nit ñi. Loolu xam-xam la. Waaye nag li tax Yàlla boole ñaari seytaane yi, nañ leen boole foofu rek, ins wal jinn, seyaatinal ins wal jinn, seytaane bu nit ak seytaane bu jinne. Léegi seyaatinal ins boobu day jàng alquran, day nekk ci diine, day boroom xam-xam lay nekk. Kooku noonu maanaam day layal loolu, day layal mbirum dëmm, maanaam du ko wéral mukk. Ndax li koy waral mooy xam-xam la boo xam ni ñoom ñoo ko xam. Boo nekkee ordinaire te nekkuloo docteur ci mbirum seytaane comme ñun nii nga xam ni noonu la ñuy songe mbir mi, di ci tàggatu ba Yàlla jox ñu ci bunt ba ñu mun ci gis lu bari, ba mun cee wax lu wér loo xam ne kenn du ko teggi. Yaa ngi dégg? Loolu mooy problème bi. Ndax xam-xam la laaj, mbir mi xam-xam la laaj, ndax mbir mi mbirum xam-xam la. Loolu la incha allah, du melokaan nii. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Xam-xam boobu nga xam ni wànq da koo am, di ko utiliser ci biir, gis nga ni muy def gerte, du gunóor yëpp a ko am, du gunóor yëpp am xam-xam boobu. Naan gerte gi ca doo ko toj. Waaw, du gunóor yëpp a am xam-xam boobu. Mais seyaatinal ins nag li tax Yàlla boole ko bu jinne bi, mais am na beneen buntu encore. Maanaam tey ñi weddi dëmm, mais li ma jaaxal mooy ñoom gëm nañ ni bët am na, waaye bët boobu ndax ci ñëpp la nekk? Ñoom gëm nañ ni làmmiñ am na, mais làmmiñ boobu ci kan la nekk? Waaw, ci kan la làmmiñ boobu nekk? Ñoom làmmiñ bi nga xam ne dafay wax rek musiba génn, wala mu xool rek xool boobu yàq, ba ñëpp d'accord ci ne làmmiñ am na, bët am na. Waaw, léegi kon bët boobu ak làmmiñ boobu moom ci kan la nekk? Wala boog ci ñëpp lay mën a nekk? Kan wala kenn mucc ci? Mbir mi tëddewul noonu de. Seyaatinal ins, mbirum dëmm kooko koy doxal, xam-xam la, xam-xamu seytaane la. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, seyaatinal ins wal jinn, seeni pexe ak ni ñuy lore kenn mënu ko lim. Lépp lu nit di jëfandikoo rek maanaam seen instrument la. Xam nooy ànd ak sa borom wala wa loolu daal mooy li nga xam ni mucc à 100%, mais nga xam nooy àndee ak borom bi tabaraka wa taala, Yàlla xam, Yàlla aaral la boppam. Mais bu dul loolu, ñooñu moom maanaam tey pour nga mucc ci ñoom day xaw a jafe, parce que li koy waral mooy melokaanam ak jikkoom bokk na ci day baax lool. Da nga wax ji bu baax, day mun a fen lool, waaye tamit dafay soxor lool. Maanaam yooyu aussi seen mbir la moom. Waaw, ñetti point yi moom mu ngi ci dem. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, fen moom nitu Yàlla rek, fenam nitu Yàlla moo koy xam. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, day mun a fen lool. Waaw, loolu la incha allah. Ñoom sax am na si ñoo xam ne boo leen jigéen ñi buñ bëggee xam ndax xam nga ci ñoom dara, dañ lay defal léebu dëmm. Bokk na ci comme li ma soxna si waxoon rek, mu ne ma suñu armeel yi ngay gis nii, Ma daan ne ko waaw, mu ni ma mi ngi fees dell ak ay paaka. Benn borom xam-xam moo fi ñëwoon daal, nee na dafa fees dell ak ay paaka ak ay kuddoo ci mu war. Ma ne ko loolu pour lan la? Mu ni ma dëmm yi rek ku ñu fatt ci dëkk bi, soo dee rek alors ñu daal lay yóbbu armeel ya boo fattar ci la, maanaam bu ñu la suulee ñu fekkaat la fa, fattar ci la, tong-tong la, soddoo la, séddoo la. Ma ne ko loolu léebu dëmm la de soxna si, loolu mbir mi tëddewul noonu. Waaw, ma ne ko mbirum dëmm ba tey jaarul foofu. Bon, kooku léebu dëmm la. Loolu boo ko waxee ordinaire, bu xamul nu mu demee, fekk day tâtonner li muy def, da koy làmbatu, da lay fekk si ci loolu. Waaw, su ko defee nga xam ne kii moom vraiment li muy wax xamu ci dara quoi. Dëmm aussi day def loolu ba tey. Waaw, léebu dëmm. Am na ci aussi beneen waay boo xam ne Njagañaaw, dama àndoon ak Oustaz Sow, maanaam ñu dem doon consulter Njagañaaw. Boobu jamono maa ngi waaj a dugg ci secteur boobu. Ñu dem yendu ji ci benn commerçant bu mag bu nekk foofu. Mu daal ñuy wool benn imam boo xam ni maasam la, ñu yendu ak moom. Ña imam boobu ak mbokk moomu nga xam ni xale bi taxoon ma ñëw ci dëkk boobu, maanaam tey jii mbokk moom la ma joxoon turam, ne ma soo wàccee ci dëkk boobu kooku bu baax la, ca mission bi moom xam naa ne ku ko ñor la. Waaw, ndax xibaaral naa ko, mais nee na ay su ma jotoon ci oustaz boobu. Léegi keroog commerçant boobu bi ñu wàccee ci moom, ñu yendu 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 ba ngoon, ay boori 4 heures et quelque jàpp 5 heures moins, def na benn waxtaan moom commerçant bu mag bi. Jékki na jékki daal fekk ñoo ngi doon wax ci mbirum seytaane. Temps boobu dëkk boobu nag dafa xawoon doy waar lool, surtout affaire jaani jinne yi. Nga daal mu jékki-jékki daal dëkk bi lu ne am na fi. Gis nañ fi ndijaay ju jël jarbaat tong-tong ko def ko ci nu mu tuuti ci plate, séddale ko, séddale ko. Ma xool ko ni mu expliqué ba pare, ma ne ko loolu léebu dëmm la rek. Waaw, ma ne ko mbiri dëmm demeewul noonu ba tey. Mbirum jógteef mu daane ma waaw, ma ne ko sëñ bi mbirum jógteef demeewul, kooku léebu dëmm la. Dëmm yi bu ñu bëggee xam ne xam nga si ñoom dara wala déet, dañoo mun a fen, dañu lay léebal. Ma ne ko loolu léebu dëmm la. Voilà, gis na ko bu baax. Moo tax mbir mi nag sëñ Joogu li tax mu xaw a doy waar, dafa am ku ci bokk, am ku ci bokkul, am ku ko xam, am ku ko xamul. Waaw, loolu moo tax boo ko yóbbu ci penc mi coow li day bëri lool. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mais lii xam la laaj. Mais mbirum dëmm moom xeet yëpp a ko utal tur. Waaw, xeet yëpp gis nga tukulóor xaw ma pël day wax sukkuña, séeréer di wax nakk wala roon, tukulóor kii soose di wax bois, léegi portugais di wax fister, yaakaar naa français sorcier lay wax, anglais wit xaw ma. Xeet wu nekk utal tur, ñu naan ko njëgteef ak nitu guddeeg borom bët bu gudd ak yaa ngi demee noonu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mais comme dafa am ku ci bokk, am ku ci bokkul, am ku ko xam, am ku ko xamul, moo tax soo ko yóbboo ci réseau yi day indi problème. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mais seyaatinal ins kooku mooy dëmm bi, ku ko wedd da ngay weddi alquran, ndax kenn ku ne aay moo la topp. 12 lañu yoo xam ne ñoo séddoo xam-xam yi nekk ci àdduna bi. Maanaam kenn kese mooy ki nga xam ne moo ci ànd ak boroomam normalement, mooy muslim bi kese. Waaw, ku dul muslim bi ku ne nag yaa ngi ci ëttu seytaane. Mais nag seytaane bi ñuy wër foofu mu amee pouvoir boobu mooy seyaatinal ins, kenn la ci ñoom mooy seyaatinal ins. Yeneen jikko yi ci des nag kenn ku ne mën nga cee am. Waaw, loolu la incha allah, parce que boo xasee gën a normal bi rek fa ngay dugg mun ngaa nekk ku ne. Waaw, foofu moom pëccëxoo la ci diggante muslimu musrik ak musrik ak nit ku réer, yéefar, dof, naafeq, rambaaj, seyaatinal ins, awliya seytaan ak i gumba taxlu. Seeni fiir nag moom neexul a lim, lu nit di jëfandikoo lu ne mën nañ la cee fiir. Li na nga xam ne moo la ci may jàmm daal mooy nga sóor ni am nañu, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran, mooy seyaatinal ins bokkul ak awliya seytaan. Waaw, bii 112 an am la, bale 76 la sorat Nisaa. Awliya seytaan bi ak seyaatinal ins bi nag ñoom ñaar ñooñu ñoom ñooy borom bagage yooyu. Waaw, loolu la incha allah, parce que am na koo xam ne li ko booleeg jinne mooy dafa jaayante ak moom. Parce que man gis naa lenn daal, benn jigéen mës na ma seet si ak ñeenti doomam, mais li ma jaaxal mooy ñoom ñëpp ay dëmm lañu. Waaw, loolu la incha allah. Gis nga waxtaan bi ma def nii léegi ci Njagañaaw, ci kilifa googu waxoon ma ne am na benn jarbaatam boo xam ni ndijaayam jël na ko fii, tong-tong ko fii, séddale ko ay mbokkam, lu ne gis nañ ko fii. Ma ne ko loolu léebu dëmm la. Waaw, ma kooku imam ba mu toogaloon noonu keroog ba mu ñibbee ci gannaaw la sa daf maa seet si Sébikotane. Waaw, bi mu ñëwee mu ni ma dafa jékki-jékki ba nuyoo ci kër gi, ma ne ko bismillah, mu dugg si muy moom. Ma ne ko waaw, ah yow de naka mbokki Njagañaaw? Mun ma alhamdulilah rabbil alamin, fa laa xëyee nii tey, mais dama am sama benn jigéen bu nekk ci ginnaaw marché bi, fii lay sëy. Ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, da ngay xaar ba mun ma déedéet, bàyyil ma yegg foofu rek. Xam nga ñoom bala ñu lay mën a indil bagage dañ lay localiser ba pare. Waaw, ñoom même korte ni sax bala ñu lay mën a korte dëgg dañ lay localiser, dañuy ñëw ba xam fi nga nekk soog a dellu, soog a mën a yónni seen jinne, parce que ñoom ñooy ànd. Jinne dañ koy jox adresse, même nit bu ñu koy ooj sax muy war a jógee à l'étranger pour ñëw, dañuy joxe adresse, dañuy joxe lépp. Loolu moo tax ñuy laaj nu mu tudd ak turu papaam ak turu yaayam ak yooyu yëpp ñu di ko laajte. Waaw, jinne bu nekkee ci biir nekkul ci biti.
Ni nit di xamee, jinne noonu lay xamee, ñoo bokk xam-xam. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Melokaan la ñu uute, waaye 12 yi nekk fii moo nekkaat fële. Ñaar ñi rek ñoo dul ànd, mooy ñaari muslim yi kese ñoo dul ànd. Waaye mbirum njógteef moom, loolu moom vraiment ku koy weddi yaakaar naa ne yow moom sa xam-xam xaw na des lu bari, macha allah, ci côté seytaane dal. Waaw, loolu la incha allah. Mais seet na ins, loolu xam-xam la, loolu mbirum xam-xam la. Waaw, loolu incha allah. Nañuy mel nag suñu nekkee ci seen xaal, loolu nag am nañu melokaan aussi ci seen xar kanam. Waaw, loolu incha allah. Ñu mel ni man ñenn yenn saay dinaa ci jàpp ñoo xam ni seen melokaan ci ni ñuy mel ci instant boobu nga xam ni dañuy soppeeku complètement. Ñenn ñi sax dañuy xaw mel ni ku gëmmentu, waaw, ñenn ñi mel ni ku mar, voilà, kii mel ni ku feebar, kanam gi diis, nga gis tuñ yi di lox. Yooyu yëpp ay am na ci ay yoo xam ni dafa niroog mbir yi ordinaire, waaye il faut que rek boo nekkee ci terrain bi mu nekk sa yitte, boo ko bàyyee xel yow di nga ci xam dara. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Seet na il faut nga sóor ko, maanaam pour nga mën a am xam-xam boobu boo nekkee ordinaire. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Dama mës a nekk Potou, kër góor gi Mamadou Ba, ci dëkk bu ñuy wax Yëgul Mbooy. Léegi mu am benn xale boo xam ne dafa ñëw di béy soble, benn surga la. Fekk man aussi maa ngi defoon benn toolu soble nii à côté. Léegi nag dañ daan waxtaan lu bëri, parce que man temps yi may dox ci zone boobu dama daan béy nii, mais aussi dama daan def waxtaan ay su ma toogee ak surga yëpp dañu daan wër ni may jàllale message bi. Keroog wax naa fa mbirum dëmm, benn ba indi jaani jinne, benn pël bëgg a opposé wu, benn xale lu góor ne ma oustaz, ma daan di quoi, mu ne ma xaaral ma am lu ma nettali tuuti. Ma ne quoi, mu ni man de Tivaouane laa jóge ci kër Serigne Diw. Ma ne quoi, mu ne ma ci daara jooju laay jàng, damaa ñëw fii def campagne daal pour am dara, pour mën a xam nga rek affaire waxambaane, pour mën a toppatoo sama bopp ak sama jumtuwaay gi mel noonu. Mais coow la ma fa bàyyi, ma daan ne ko waaw, mu ne ma doomi sëriñ bi ci boppam da doon sangu ci douche bi, yaa ngi dégg. Ma ne ko waaw, mu ne ma jaan matt ko. Léegi bi mu ñëwee moo ko papaam, papa ji ne ko fu mu la màtte, mu ne ko ci douche bi, mu ne ko demal ci góor gi diw mu wàcce ko. Ba mu demee ci góor gi diw wax ko, nee na góor gi diw defal ko fatu bi, mocc ko daal ba jaan ji wàcc. Góor googu ne ko toppal couloir bi, soo demee bay jàdd ndaw soosu nga fekk mu toog ŋaaw gémmiñ gi nii, mu ne ko waaw, mu ne ko jaan jaa ngi noonu. Waaw. Léegi nag xale bi ni mu ni ma fi may waxee yow nii, ma ne ko mu ni ma coow loolu laa bàyyi Tiwaawan. Jamono di dox di dox ba def lu tolloo 8 at, ma ñëw Tiwaawan di fa dindi si ay xàmb ci genn kër. Kër googu nag jigéen ña fa nekk, xale yëpp presque ñu ngi yaroo ci kër sëriñ boobu. Seen yaay nag dafa yoroon aussi ay bagages. Léegi jour bi ñu dindi bagage yi keroog, benn doomu jigéen ni ma kii nag, ma ne ko am, mu ma sëriñam dafa am ay xàmb ak yu mel noonu daal, moo tax it comme ñun fa lañ yaroo, ñun ñëpp fa lañ juddoo, il faut da koy gëm. Ma ne ko mu daal ne ma waaw. Ma ne ko man nag dina am lu ma la laaj. Mu ne waaw. Ma ne ko at yële ci gannaaw. Mu daal ne ma waaw. Ma ne ko foofu noonu dafa am benn kenn ci doomi sëriñ bi ku jaan màttoon. Mu ne ma waaw. Ma ne ko fu mu ko màttoon? Mu ne ma ci duusam. Ma ne ko mbirum jaan jooju nu mu tëddee woon? Mun ma ay soxna si nga xam ne moo yore wàllu lekk gi ci kër gi di séddale ñam yeeg yu demee noonu. Ma daa ne ko waaw. Mu ne ma kooku la sëriñ ba joxoñoon ne ko soo demee ci couloir bi di nga ko fekk mu toog ci banc bi, kooku mooy jaan ji. Loolu moo tax ñaare boo nekkee sëriñ te doo sëriñu tawxiid, nekk sëriñ boo xam ne doo yow kii, il faut que sa kër nga am dëmm bu la ko yoral ci say wàllu ay lekk ak ay affaires yu mel noonu. Même daayira yi nga kii nii, ndaje yu mag yi ngay gis nii yëpp daal, maanaam wala toggkat yi ak affaire yu mel noonu, maanaam ñooñu noonu bu ñu nekkulee ay borom bopp yu diis yooyu, maanaam du ñu mën a yàgg ci liggéey boobu. Loolu wala njiit nii, waaw, loolu incha allah li ko tàmbalee ci njiit ci kaw ba ci suuf, njiit bu mu mën a doon, boo nekkulee dëmm pire, nekkuloo nitu Yàlla, yaa ngi dégg, nga nekk ordinaire, di nga nekk ci ginnaaw nitu Yàlla wala ci ginnaaw dëmm bu mag mu yoral la say mbir, wala nga bokk ci kuréel gu mag goo xam ne kuréelu dëmm lay doon, ngeen gérer programme bi. Waaw, loolu la incha allah, bu fekkee nekkoo nitu Yàlla, parce que 12 personnes yi mënoo leen a seef noonu fekk yaa ngi nekk ordinaire, loolu kon doo wér. Même jàngalekat yi noonu la sax, boo nekkee ordinaire xamoo fooy taxaw, doo wér. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billah. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki daara ji, mbokk yi nga xam ne yéen a may dégg ci lu jege ak ci lu sori, incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ànd ak leen jégalu ci it leen ñaanal Yàlla ngëneel, incha allah. Ñoo ngi jëm dellu sax rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci leeral yi nga xam ni Cheikh Modou Sall mi ngi koy laajte, muy laaj yu am solo, maanaam sama séjour Moundé ak lu waraloon ma ñëw fa ak fan laa jóge woon. Yàlla day dafa dogaloon ci jamono boobu ay boori 2003 la, wala fin 2002 jàpp 2003. Jamono boobu maa ngi Géejawaay, quartier Cheikh Wade, Ci sama benn classe, sama benn xarit, suma classe boo xam ne ñoo nekkandoo woon service, ñu di ko wax Ousmane Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm, léegi gaañu na. Yàlla dogal jamono boobu ci këram laa wàccoon fële ci quartier Cheikh Wade. Mu nekk nag sama xarit boo xam ne daal su musaan di dem ay ngénte ak affaire yu mel nii, comme moom waa Munde la, ca waa Munde yi dañoo xaw a bëri lool ci quartier Cheikh Wade, jàpp booru jàmm gën, moo taxoon ma miin macha Allah waa Munde. Léegi su daan dem ngénte daf ma daan yóbbaale foofu. Su ma demee di def ay waxtaan ci ngénte li, waaye ñaare su ma waxtaanee rek gars yi dañuy ree ko, su ree ji bëree lool, bu ñu paree su ma ko laajee mu ni ma dégg nga sama mbokk yi lu ñu wax, ma ne ko lu ñu wax, ñu ne yow day waroon ngaa dem Munde, ndax Munde day am na fa ay xërëm yu fa nekk yoo xam ni yaakaaruñu ne loolu nit war na ko mën a dindi. Ay masa jaata, ay dumuruy, ay ngaan bi, ay baaka maak waag basin, yaakaar naa daal su ma jumul yooyu baak boofu lañ koy waxuma, maanaam xeeri xërëm yooyu daal, ak ay nit ñu xor, ay mag ñoo xam ni ci wàllu mystique nii dañ leen ci ragal lool. Ma ne ko ah, mu ni ma waaw, ma ne kon de seen dëkk boobu incha Allah dinaa fa wàcc. Waaye saa bu ñu demee ay ngénte yooyu daal, xew-xew bu amee daal, bu ñu àndee su ma déclaré programme boobu dañuy ree rek di wax ni kii day xam naa ni li mu nekk Dakar rek moo tax muy wax lu mel nii. Loolu nag moo sababoon sama yoonu Munde. Yàlla dogal yoon woowu, li tax it ma gën a foncé pour dem fa, mu am benn jigéenam bu ñuy wax Mati Diop, mi ngi sëy Ndangaan Sàmb, borom këram mi ngi tudd góor gi Abdou Fall. Mu am benn doomam boo xam ne dafa génn àdduna. Léegi ñu demoon fa, ba ñu demee ci dëj ba, Yàlla dogal ma gis ci wàllu dëj bi ñuy waajal affaire kaamil bi noonu. Waaye comme man yooyu moom du ma ci dox, te xam naa ne su ma toogee dañ may imposer programme bi di ma ko jéem a kii ak yooyu, ma pour yaatal leen, ma génn dem ci beneen secteur, fekk maa ngi doon am fu ku ma doon waxtaanal foofu daal, ma gën a foncé pour dem foofu. Ba ma demee foofu ba jeexal waxtaan ba ma ñibbisee, damaa fekk maanaam tey jii affaire kaamil bi jeex na. Léegi nag mu am ci genn benn ñu affaire kaamil bi jeex na. Man ma daal di egsi, bi ma ñëwee juste waxtaan wi commencé, may déglu ba mu yàgg, man it ma daal di créer sama diiwaan, commencé li waxtaan. Mais ci biir waxtaan bi noonu ma gis ci genn góor goo xam ne ñoo ngi koy wax Cheikh Issa Thiam, mi ngi dëkk Diofior, moom it gaañu na léegi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi góor googu bi ma séenee nii may wax rek, mu daal di bàyyi la mu doon jige yépp, daal di ñëw jige si ma. Bi ma jige see, comme moom kilifa la, léegi ñu bare bare ñoom seen wàllu bopp daal di arrêté waxtaan yëla ñu doon déglu, daal di ñëw wër ma noonu. Ma daal di jóg taxaw, commencé di jàllale message bi, di waxtaan ak ñoom. Jekki-jekki bi ma xawee ma paree noonu rek, waa ji, góor googu ci boppam, Cheikh Issa Thiam, daal di jël parole, daal ni man de mbokk yi dafa am lu ma xaw a yéem tuuti ci mbokk mi taxaw ni. Ñu ne ko am, mu ni biig ci guddi dama jógoon doon naafila, pare jàng alquran ba pare daal di ñaan ci Yàlla buur bi tabaaraka wa taala, daal di tëdd. Waaw, bi ma tëddee ma daal di gént jaamu Yàlla bu mel ni moom mii, solo comme ni mu solo nii, di wax lu mel ni lii muy wax. Moo tax daal man wax dëgg Yàlla kii li muy wax moom saf na ma lool. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ni biig ci guddi. Loolu moo tax bi ma ko gisee sama xel dellu ci sama gént gi, man damaa tiit sax. Cheikh Issa Thiam léegi gaañu na moom, loolu moo taxoon sax ma gën a miinanteeg moom ba daan ko fekki fële Diofior. Léegi nag bi loolu amee daal, ña jóge woon Munde maanaam ñëw ci dëj boobu daal di may gën a ñaax daal pour ma ñëw ziar si leen Munde. Loolu moo sababoon sama yoonu Munde. Yàlla dogal bi ma demee Géejawaay, ma daal di préparé, bi ma préparé ndeysaan mu am benn magu Ousmane Diop, kooku ñu di ko wax Lamine, Yàlla moom it génn na àdduna. Lamine boobu ba ma waajee pour dem Munde, mu daal di ñëw ci man, mu ne ko waa Ousmane, mu ne ko léegi Mamadou Lamine léegi su demee Munde fan lay nekk? Mu ne ko ah xanaa bu demee mu jéem a seet maanaam tey suñu mbokk yaa ngi foofu. Mu ne ko déedéet, na dem kër góor gi Famara Diop, bu demee mu wàcc foofu. Noonu la ma indiqué. Ah, Yàlla dogal ci laa wàcc, daal di wàcc Munde. Ba ma wàccee Munde ma dem ci góor gi Famara Diop, waaye comme am na ñu bëri ci waa Munde gisoon nañ ma, mbir mi daal di yomb lool. Ma daal di ñëw dal kër gi Famara Diop, ku ñuy wax Youssou Diop, moom moo nekkoon suma njaatige. Alors ak góor gi Famara Diop, ma nekk foofu léegi nag di def ay diiwaan ci dëkk bi. Waaye nag comme dafa nekk dëkk boo xam ne vraiment dëkku diine la, donte am na ceddo yu fa nekk, mais diine ji moo ëpp doole. Te ñu bëree bëri ci man dañu àndoon ak man lool.
Am ñoo xam ni dëkk ba xale yi dañ ko doon daw ndax jafe-jafe mystique bi fa amoon ak ay tuur yu doy waar yu fa amoon. Waaw, foofu nag laa commencé di annoncé, di leen xamal ni tuur yi dëkk bi am na ci yu bëri yoo xam dañ ko war a dindi, waaye foofu kenn riposté wul. Léegi man tamit bu nit ñi tëddee guddi nii, man damay jóg, parce que man jamono boobu guddi rek laa doon liggéey. Ci laa njëkk a jóg, ma dem seeti benn tuur bu ñuy wax Massa Diatta. Moom boo wàccee ci gaal gi rek, maanaam ci ndox mi foofu la. Xam naa ne ku mel ni Cheikh Omar Diom mi ngi ci réseau bi, xam naa ne bu déggee li may wax ni moom dina ci mën a def ay contribution, parce que moom daan na mbaal foofu. Te dañu wax ni foofu bu njëkk daan nga fa mbaal sa jàpp liir. Loolu yëpp waa dëkk bi wax nañ ko, ak ay kéemtaan yu bëri yoo xam ne daal daan na feeñ foofu. Ñenn ñi sax dañ fa ragaloon a mbaal. Waaye keroog bi ma demee di ko censuré ji, am na benn jaanu jinne nag moo fa feeñu. Loolu histoire la beneen encore ti. Waaye Yàlla dogal na bi ma ko censuré foofu ba pare, jaan ji aussi rey ma ko, parce que dafa ñëw na ba taxaw ni sama kanam ni di ma xool, mu nekk benn jaan bu jaune. Waaw, loolu la incha Allah. Waaye nag engagé wul, man tamit foofu laa ko bàyyi. Jéewu ma ko song quoi, dama ko bàyyi parce que comme dafa taxaw ni di ma xool rek ñëwul, mu nekk jaan bu gudd nii bu jaune. Waaye man tamit song, mais dama buddi daaj bi. Amoon na daaj nag, amoon na benn lieu boo xam ni daal foofu am na lu ñu fa doon def, loolu dama ko dindi. Waaw, loolu la incha Allah. Bi ma ñëwee ma déclaré ko, après ma dindi ngaan bi moo nekk ci digg dëkk bi. Moom dama koo taal 3 heures du matin, muy tàkk ba bët set. Jigéen ñi daw ñëw ci man ne ma: "Oustaz, est-ce que duñu root ndox dem sotti ko ci tuur balaa muy jàll ci kër gale?" Ma ne ko: "Ah kay." Léegi ma daal di koy dindi foofu. Amoon na benn jaanu jinne bu ñu doon wooyee mbisin. Waaw, boobu tamit am na ci benn famille nag, du ma leen tudd, mais famille boobu suñu musaana am doom, jaan jooju moo daan génn ñëw wër leen, wër liir bi quoi, delluwaat ci place ba. Waaw, mais mbisin la jaan bi tudd, jinne bi. Waaw, loolu la incha Allah. Jaanu jinne la, mbisin lañ ko doon wooyee. Da daan romb nii, gars yi gis ko, mu dem wër liir bi, daal di delluwaat ci benn famille bu nekk foofu. Loolu yëpp amoon na fa, ma censuré ko. Tuur yu bëri nag ci lañ ko dindi. Ginnaaw gi nag ci lañ ma déclaré affaire Caalaan. Waaw, Caalaan nag keroog ma préparé pour dem fa, imam Bunaama moom wax na ci biir jumaa ji, mu ni suñu mbokk mi day am na lu mu wax, nee na dafa bëgg a dem Caalaan. Ah, Caalaan nag yéen xam ngeen la fa nekk. Waaw, loolu la incha Allah. Foofu nag su ma njaatigee kanam gi daal dinay ñëkk lool, muy góor gi Famara Diop. Léegi ñu ma ñaanal, waaye man xam nga ñaan yooyu moom, ñaanu mbooloo yooyu moom taxul ma téye ko lool. Ma daal di jóg, daal di bi ma ñibbisee ci kër gi, góor gi Famara Diop ñëw ci ma ne ma: "Waaw Mamadou Lamine." Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Da nga bëgg a dem Caalaan?" Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Yow de boo duggee Caalaan ba génn ñëwaat fii, dinaa xam ne ginnaaw Yàlla yow lañ war a déglu." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Foofu ku fa mës a dem dee nga." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Sëriñ yu bëri jaar nañ fa, dañoo dee." Ma ne ko: "Loolu am na ci?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Man nag du ma fekk, maa ngi dem mar faafa ko, parce que man bëgguma rus." Góor gi Famara Diop moom wax loolu. Ma ne ko: "Léegi su ma dellu siwaatee fii takk rajo bi, yow di nga wax loolu?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Lii dinaa la wax ni ginnaaw Yàlla yow lañ war a déglu." Ah, ma ne ko: "Alhamdulilah." Yàlla dogal keroog pour ma dem Caalaan, xale bu ma yóbbu woon sax problème la woon. Benn xale daal moo risqué bi géej gi feesee, mu leen déposé ma Caalaan. Ba ma demee Caalaan, waxtaan ak mag ñi, ne leen tuuri dëkk bi lañ bëgg ko dindi. Yi nekkoon ci àll bi ñoom waxuñ ma dara. Su guddee may dem di taal tuur yi, di ko taal ba ci ëllëg sa rek, benn lakkatu mburu bu ñuy wax Faal ñëw fekk ma ci jumaa ji, ne ma: "Cakaar Caalaan bi ngay dégg te muy rey sàcc yi." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Xam nga fu mu nekk?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Daaj baa ngi ni." Ma ne ko: "Anamu?" Mu daal ci buntu jumaa ji ak garab gi, muy xool ma ko ci kaw, mu nekk ci biir benn butéel, ñu daaj ko ci benn pont bu mag. Foofu nag bëccëg laa ko dindi, moo taxoon mu am coow lool. Léegi nag Yàlla dogal aussi ba ma fa julee tisbaar, ma gis benn béjjënu jalang bu ngand bu nekk ci diggante minbar mi ak palanteer bi. Ma avant tàkkusaan ma dem déjjati ko, daal di koy dindi, jaarale ko ci palanteer bi, sànni ko ci armeel yi. Bi ñu jullisee tàkkusaan, man leen salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ne: "Waaleykum salaam wa rahmatullah." Man leen: "Yéen de, seen daaj bi nekkoon fii dindi naa ko." Genn góor ne ma: "Hey, loolu yàgg na fi de." Ma ne ko: "Waaw, loolu moo taxoon kenn mënu woon a wéet ci seen jumaa ji. Waaw, comme yéen da ngeen ko fay bàyyi." Jumaa ji amoon ne jamono nit ki day noddu dem, après ñu def groupe ñëw julli dem. Loolu mooy li amoon Caalaan. Dëkk boobu nag bi ma dindee daaj boobu, comme dafa am ñu ci doon dund, parce que dañ ne benn shérif moo leen ko defaloon, mais ab njabarkat la rek bu nekk Casamance, mu daan fa ñëw chaque année di séddoo ak ñoom. Ba ca des mooy 2 at yu ne dañ koy yoolee benn borom kër bu ndaw. Kooku jigéen ñi wax nañ ma ko, ba tax na foofu dafa bëri ay veuve, dafa bëri ay jigéen ñu ñàkk seen jëkkër lool. Ndekete tuur boobu moo leen doon rey. Mais foofu bi ma ko dindee, ginnaaw gi dëkk ba ñi nga xam ne par exemple ñoo yoroon tuur bi porté ma plainte, ma dëgër rek, ñu ñaan ma 3 fan Yàlla, mag ñi dajaloog man di ma ñaan pour ma delloo tuur bi. Ma jël kaamil bi taxaw ci digg dëkk bi, ma waat ci Yàlla ne da ngeen may daggate ba ma jeex takk, mais du ma leen delloo seen daaj bi. Ñu dem porté ma plainte président comité rural. Léegi ñu dem Foundiougne, daal di yanu gendarme yi ñëw fekk ma fa, jël si ma. Gendarme yi ñoo ma génne foofu, yóbbu ma Foundiougne. Ba ma demee Foundiougne aussi, adjudant Guèye moo ma teeru. Bi ma ñëwee, gars yi defeere ma, Yóbbu ma Fatick, ma tëdd fa 3 mois 16 jours, maanaam ci tour boobu. Loolu moom jot na cee am. Waaw, loolu daal mi nga xam ne tour baa ngi noonu ci kàttanu Yàlla. Gannaaw ba ma fa jógee nag ci léegi mu am benn professeur boo xam ni Baro, moom suma xarit la jamono boobu, parce que Ousmane moom ma ko présenté woon. Moom temps boobu adjoint gouverneur bu Fatick, maanaam promotionnaire am la. Mu daal di koy woo téléphone direct ne ko nag si boo nga taxaw ci, parce que am nañ suñu benn oustaz boo xam ne mi ngi ci kaso bi foofu, sa xaw na fa yàgg trop, def na fa ay 3 mois yooyu, mais kooku kenn waru ko téye. Yaa ngi dégg, expliqué expliqué. Après temps boobu ku ñuy wax Mbodj moo fa nekkoon adjoint gouverneur, mu ñëw fekk ma kaso ba. Ba ma fekkee mu ne ma: "Waaw, yow maa ngi dégg ne yow maanaam Djilor jaar nga fa." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Est-ce que xam nga Curopec?" Ma ne ko xam naa ko bu baax, jaar naa fa. Mun ma: "Man foofu laa bokk." Mun ma: "Yow kenn waru laa téye." Mu ne man fa laa dëkk, mais daanaka mënu ma faa def dara ndax affaire tour yooyu quoi. Moom wax na ma lu mel noonu foofu rek. Mu daal ne ma mais comme magi Ndar yi ñoom ñoo nekkoon boobu temps chambre d'accusation bu Kaolack, saa bu ñu assimilé kii président tribunal, saa bu assimilé dossier yi ba mu egg Kaolack rek, dañ koy refoulé, mu ñëwaat ba Fatick. Benn gendarme gis ma ne ma: "Yow daal président moo la bëgg a tëj, mais chambre d'accusation moom ba tey téyeegu la." Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Waaw, ginnaaw gi nag ndeysaan keroog bi adjoint gouverneur ñëwee, mu ne ma daal: "Yow vraiment ku ñu war a téye yow waroo cee bokk, ndax yow da ngay jàppale jàmm Yàlla yi quoi, yow vraiment kenn war la jàppale." Affaire bi naqari ko trop. Mu ne ma daal baax na, kon maa ngi dem. Mais Yàlla dogal na fekk jour boobu la suma dossier war a génn, mais kenn jugé ma ba tey. Damaa jékki-jékki ñu daan may relax, ma daal di génn. Mais bi ma génnee aussi, moom ci boppam ba mu ko yëgee moo ñëw jël si ma. Moom adjoint gouverneur jël ma yóbbu ma këram, ndeysaan, boole ma ak ay kilifa yu bari foofu, ñu di ma teral nag lu tolloog 4 fan. Guddi gu jot maag ñoom ñooy nekk ba ay 2 heures du matin. Mu nekk ay ñu baax loolu waaye ndeysaan. Waaw, wax dëgg Yàlla affaire bi yéem loon trop. Dama daan waxtaan ak ñoom guddi, ñoom ñu bëri daal. Su ma leen limoon fii tey ji, comme ay kilifa lañu, du ñu neex a lim ci audio bi. Loolu la incha Allah li ma ci jot a brosse, loolu moom leer na. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mais keroog bañ ma bàyyee nag, ba ma ñibbee, ba ma ñëwee ba Ndangaan Samb, ma fanaanaat ci kër googu nga xam ne fa la dëj ba nekkoon. Ca bët set ma julli 2 heures ba pare, ci la jinne wax ak man. Benn yoon boobu la mas a am nag. Ma tëdd nii ci lal bi, mu ñëw ba ci sama nopp, munu ma: "Yow de war nga dem Daa Salaam yi, waaye nag chef de brigade ba dee na." Bi mu waxee la muy baatu góor, ma gestu ni gisuma kenn, ma daal di génn. Mati ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Man de am na dama jot fii daal message bu ma wax ne ma dama war a dem Dar Salaam yi. Xam nga Dar Salaam yi?" Mun ma: "Am na benn jigéen foofu la dëkk, mu ngi fii ci gannaaw." Ma ne ko: "Wool ma ko." Mu daal di koy woo. Bi mu ñëwee, mu nekk jigéenu benn waaye bu ñuy wax Dikko. Dikko nag benn shérif lañ ko tuddee woon, mi ngi tudd, mi ngi dëkk Dar Salaam yi. Bi mu ñëwee mu ne: "Man maa jigéenu Dikko." Ma ne ko nag tase woon nañu prison Fatick seen affaire làmb jooju. Mu ne ma: "Wax nga dëgg." Keroog Yàlla dogal ba may dem, mu ma ñëwee Munde tamit, ma ñëw, ñaari sage femme yu nekkoon foofu, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw ci man ne ma: "Oustaz, da nga mës a dem Dar Salaam?" Ma ne ko: "Déedéet." Mun ma: "Yow de waa Dar Salaam yëpp a ngi lay laajte." Ma ne: "Ah." Mu ne ma waaw. Bi ma day ma bi ma ñëw, El Hadj Bouba maa ne ñëw ba ci man ne ma: "Mamadou Lamine." Ma ne ko: "Mu ne ma: "Yow de yàgg Yàlla yéen a ànd, yow def nga fi 9 weer kenn musuma toog ak yow." Ma ne ko waaw. Mu ni ma: "Arfan Mané mooy sama baay, moom lañ suul ci bopp jumaa ji." Ma daan ne ko waaw. Mais mu ni ma: "Li ma la mën a xamal mooy yow Yàlla nga àndal, ndax fii ñu la yóbbu nii." Ma ne ko waaw. Mu ni ma: "Yóbbu nañ fa lu toll ak 12 sëriñ, ku ñu fa mos a yóbbu." Ma ne ko waaw. Mu ni ma: "Da ngay dee. Am na ñoo xam ne sur le coup bu ñu fa jullee rek, sur le coup la ñuy dee." Ma ne ko: "Fan?" Mu ni ma: "Foofu nga doon julli noonu ci diggante Baasul ak Caalaan, boo wàccee pont bi nii à droite." Ma ne ko waaw. Mu ni foofu yëpp jinne yi dañ ko tere nit ñi. Mu ni ma ki fa mujjee dee ba mu dawee, ki mu àndaloon ba mu dawee, sama néeg bi la taxawee. Ma ne ko ah, kooku El Hadj Bouba Mané moo ma ko wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma yow ñu yóbbu la fa, nga dem fa julli fa, dindi xërëm bi nekkoon foofu ba dellu si fii. Mun ma yow moom yàgg Yàlla yéen a ànd. Mu ne parce que ki fa mujj a dee, ka mu àndaloon ba mu dawee, sama néeg bi la taxawee. Mun ma yow Mamadou Lamine. Ma ne ko mun ma yow yàggal yéen a ànd. Am naa fi nag sama benn doomu jiitle ku jàng la, soo ko bëggee incha Allah dinaa la ko may, booy dem nga yóbbaale ko. Wax na dëgg, keroog ba may génn ca dëkk ba, doom jooju laa génne waale foofu. Mbokk yi, mbir mu doy waar, maanaam ci sama jaar-jaaru Caalaan, nga daal di gis ni kon keroog bi ma gendarme yi di génne foofu, ndeysaan, xale yu bëri ñu ngi yuuxu nag, affaire bi daw yaram lool, jigéen ñi bëri ñii di jooy, parce que it dama leen doon jàppale, xam nga rek ci diggante boobu man naan leen dem leen ngeen uti xaalis ngeen ñëw liggéey seen dëkk. Ndeysaan, maa ngi daje keroog benn xale bu dëkk ji bu nekk ji fiir, mu ne ma 8 ans ferme yoo xam ne mosuma dugg ca dëkk ba ndax jafe-jafe yooyu. Mu ne ma ba nga fa génnee ba léegi, ma ne ko mu ne ma gaa yaa ngi dem ak a ñëw. Mu ne ma problème yooyu kenn amatu ko fa. Kon xam naa ne histoire bi comme dafa xaw a yàgg, dinaa ci dellusiwaat. Cheikh Modou Sall, li nga laaj ni am na solo ca jar na laaj, dinaa ci dellusiwaat gën ko tëggaat incha Allah, parce que it am na yeneen tour yoo xam ne mi ngi foofu, seen tour laa xaw fàtte, waaye ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala dinaa eggaliwaat waxtaan wi, parce que ba ma fa jógee dama dem Dar Salaam yi ak la ca xew yëpp, incha Allah danaa ko indi. Mbokk yi, maa ngi leen di jégalu, ànd ak leen ñaanal jàmm incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.